نسبت بناء الميت بالحق مانعا لفرد ولا خلق ولا خلق ديدن. نويت دوام الذكر والسور خادما لخير الورى حسين مزين.
Bu nuyoo boobu jàllee, ñoo ngi dalal suñu gan yu tedd yi tey am mbégte lool ci teewaay bi. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu wi rek, gaaral programme bi ni mu fas yéene tëdd, insha Allahu taala. Ki nga xamante ni mooy ubbi jataay bi ci Alquranul Karim mooy Serigne Mouhamed Dieye mi ma féete côté. Bu ñu jugee ci moom, dinañ jox Serigne Xaasim Mbàkke mu ubbi jataay bi, dalal gan yi, insha Allahu taala. Buñ ci jógee, jox Serigne Mouhamed Bousso Ben Fadel mu dalal ki nga xamante ni mooy def conférence bi, taqdimal muhaadara bi. Buñ ca jógee, jox ko kàddu mu def conférence bi, moom Serigne Fallou Bousso Assane. Buñ ca jógee, insha Allahu taala, danañ jox ñi nga xamante ni ñooy commentaire, ñu commentaire, insha Allahu taala. Buñ ca jógee, jox Serigne Khadim Fall mu leeral kàddu daaira bi. Buñ ca jógee, jox Serigne Murtada Mbacke Fadel mu sant, tëj jataay bi, insha Allahu taala. Kon Serigne Mouhamed Dieye lañuy jox mu jàngal ñu ayatun min az-zikri al hakim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، فلا تاس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, noo ngi leen di ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xamante ni dañ fi waxtaane mbirum xam-xam, te xam-xam nekk loo xamante ni Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam jële nañ ci moom ci ay axaadis yu wér ni ki koy jàng di ko sàkk ak Alquranul Karim Malaayika yi dañ koy ñaanal yërmandeel suñu borom. Kon ñu ngi leen di nuyu ci nuyób lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaye itam di leen ndokkeel ci bis bi, di sant bu baax nag jotaay bi ni nga xamante ne noonu lañ ko wuyoo, di ziyaar bu baax itam mbokki taalibe yi fi teew yépp, di jiital ci ziyaar bi suñu kilifa yi fi teew, waaye itam di rafetlu itam yenn ci boroom xam-xam yi fi teew seenu teewaay. Maa ngi gis ci jotaay bi ku ci mel ni sama wëllëre, sama sëriñ, Sëñ Seexuna Mbàkke Jiili Gànnaar, naka noonu Sëñ Mbàkke Jóob Xudar, naka noonu kilifa yu bari. Xam naa lim bi su ma ko dee def mën naa juum, waaye daanaka tullaab yépp sax ay woroomi xam-xam lañ, ndax ku ci nekk am na loo xam. Di ziyaare bu baax mbokk yi fi teew yépp ak jamono ji yitte ni mu manqué. Di wax ne nag li nga xamante ne moom lañ nar waxtaanee tey jii, thème la boo xamante ni néewaa na luñ koy waxtaanee ci barab bi xam-xam yi, waaye nag bari na lu muy teew ci xel yi, muy loo xamante ni tamit jamono laaj na ñu waxtaane ci bu wér a wér, ndax jamono ju ne ak li nga xamante ne ci la ñu war a démarche. Ndax ku xam-xam ni Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bu mu nekkee Màkka ba dem Madina, su fekkoon ni yabalul yenn saxaaba ñu dem ci yeneeni réew di yóbbu ay bataaxal, di tasaare diine lislaam, di dem ànd ak seeni gawar di tasaare leeru lislaam, bu fekkoon ñoom ñëpp dañoo yem Madina rek, mën naa am territoire monde arabe bi, kon su boobaa l'islam dina fa yeex a génn. Suñu demee ba boo dëggee réew mu mel ni Indonésie, nga xamante ne ña fa nekk ñëpp daanaka xeet woowu ñoo chinois yi sorewuñ, nga mën a wax ni ña fa ëpp ay jullit lañ. Dafa fekk ni suñu mbokki jullit yi dañ faa dugg yaatal fa lislaam. Naka noonu itam africains yi, ku nekk xam na ni seen culture ak culture naar yi bokkuñu. Nan la arab yi góorgóorloo ba dugal fi lislaam? Loolu bu fekkoon ne dañoo wax ne ñii ay nit ñu ñuul leen te ñun ay nit ñu weex leen rek, kon risaala bi ñun duñ ci jot. Naka noonu itam lii nga xamante ne mooy daawa bi Sëriñ Tuubaa doon jàllale, loolu war naa yaatu ba fu ne, ndax ku xool xam ni Sëriñ Tuubaa diir bi nga xamante ne moom la nekk gànnaar, li muy gàtt gàtt yaatal na fa yoon ba léegi ni si am ay taalibeem yoo xamante ni ca ba mu fa nekkee lañ jaayanteeg moom. Kon yaakaar naa ni loolu su fekkee ne thème la boo xamante ni jëlaat nañ ko jamono ji di ko fàttaliku, day nekk mawdu muhim. Te am na turux yu fi nekk yiñ bokkandoon nekk Sénégal, ñaar lañ, muy at-tijaaniya, al-qaadiriya. Te ku xool xam ne al-qaadiriya Bagdad la cosaanoo ba dugg Sénégal. Ku xool xam ne itam at-tijaaniya Fass la cosaanoo ba dugg fii di Sénégal. Kon al-muridiyya itam war naa mën a yaatu bu wér a wér a wér. Kon loolu xam nga ni ab thème la boo xamante ni lu am importance la. Di sant bu baax nag site yi nga xamante ne ñoo fi teew, ku ci mel ni Bichri TV, di ziar Sëriñ Seexuna Joxaane mi nga xamante ni moo ci sama wëllëre, di sant bu wér itam Touba Mbele gi nga xamante ni ñoo fi teew di jël waxtaan wi, di ziare kilifa yi nga xamante ni itam ñoo ñu yaatalal jotaay bi bañ mën kaa defee ci barab bi, di ci jiital Sëriñ Daam ak Sëriñ Basiiru Dia ak kilifa yépp. Di wax ni kon mawdu bu am importance la, ñu gën kaa bàyyi xel, xam ni jamono ji da kaa laaj. Di ziare mbokki taalibe yépp, di joxaat kàddu gi Cheikh Moustahine.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yaa hayyu yaa qayyuum, salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsanil kalaam, ala allazi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa sallim wa taqabbal sal kalaam. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo teewee jataay bi yépp, di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim, di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, te ñuy amale jataay bi fii ci am pencam, di ñaan Cheikh suñ borom mu guddal aw fanam ta may ko mu àggale naalal yi mu naalal islam yépp. Comme niñ ko mbokk yi jiitu waxee rek, bi benn la ci jataay yi nga xam ne daayira Fawzul Muti'a moo ko doon amal. Daanaka at mu jot rek daanañ ko amal. Bii mu nekk jataay yi nga xam ne mu daan tëj waxtaani. Ren nag niñ ko xamee, ñu tànn thème boo xam ni thème bu jamono laaj la, boo xam ne ab laaj la, waaye yaakaar naa laaju murid yépp la, murid yépp lañ ko laajal. Ndax ku ne xam na ni woote bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim woote woon ci Mbàkke Kajoor ci atum 1301 wala 1300, ba woote bi jugee ak léegi mën na ab siècle ak lu teg. Mën nañoo wax ni woote bi am na 144 ci niñ ko mën a waxee. Kon am na ab siècle, te woote bi niñ ko xamee du lu bees, waaye loo xam ne la sëñ bi da koo indi muy ak yeesal bu mu amal ci lislaam rek. Te ginnaaw woote bi ci ron lislaam la tënku, te ku ne xam ne lislaam am na ak shumuliya, am na ak aalamiya, am na ak xaabiliya, am na it ak muruna, ba fam tàmbale woon weesu na ko bu yàgg yàgg. Te ñu gis ni woote bii nii ñu sëñ bi indil lu mel noonu la, te àdduna bi yépp soxla nañ ko. Te ba mu tàmbalee ba léegi mel na ni jéggeegul frontière Sénégal, wala ñu ni niñ mën a tëggewaat mawdu bi, ñu ni jéggeegul al jinsiya as sénégaliya. Woote bi mën naa jéggi Sénégal, waaye ndax bu ko jéggee daa dem ci yeneen ñoo xam ne ay yeneen doomi réew lañ, wala ay sénégalais ñoo demaat ci réewum jàmbur dafa dund woote bi. Mënees na koo tëggee noonu ba tey, ndax ku ne xam na ni ñu ko waxee sànq, woote bi àdduna bi yëpp soxla noonu, ndax yii moo ko tënk mooy ni ñu koy waxee al ilmu nafi', mooy xam-xam bu am njariñ, te loolu fu ne mën nañ ko faa tatbiq, xaabila li kulli zamanin wa makaan. Al amalu saalih tamit ku ne soxla na ko, ak kooka couleur bu mu mën a yor, ak làkk bu mu mën di làkk, ak fu mu mën a dëkk, bëgg na jëf yu baax. Al adabul mardi tamit mënees na koo tatbiq ci suuf su mu mën di doon. Biñ ci yokkaat te mooy moo ëpp solo ci li sëñ bi indi mooy al himma al aaliya, nga xam ne ñett yooyu ñu daan tudd, yaakaar naa mënees na cee idaafa boobu mooy al himma al aaliya. Kon yooyu composé woote bi ba noppi mu doon loo xam ne lépp ñëpp la, lu ne ku ne nekk ci ba pare, mel ni ñun dañ ko téye rek di ko dund ci suñ biir chaque jour, mel ni bu ñuy wax suñ bopp la ñuy waxalaat, suñ bopp la ñuy waaraat, suñ bopp la ñuy xitaab chaque jour daal. Xitaabul murid day mel ni ci ñun la jëmaat. Lan moo tax nag ad daawal muridiya lam tatajaawaz xuduud Sénégal baadu, wala ad daawal muridiya lam tatajaawaz al jinsiya sénégaliya baadu? Loolu mooy thème bi nga xam ne moom la daayira bu laajoon laajaaleel ko murid yépp. Ñu tànnoon nag kenn ci koo xam ne ci ñi gën a ràññeeku ci wàllu googu la bokk, muy sëñ Mouhamadou Fadel Bousso mi nga xam ne ñi féete yoon bi ci wet gu am solo la bokk. Moom nag na tënk tuuti ci ak xamle mooy kan rek, ak donte ñëpp xam nañ ko sax. Doomi dëkk bi la, Tuubaa la feeñe, fi la jànge, Gede la jànge, ba ni demee Azhar ci bu Thiès, jóge fa dem Libi ba def taxasusam ci wàllum falsafa, ba ni mu ñëwewaat ci Sénégal di yënguwaat ci jàng ak jàngale boobu rek. Kon fi mu ne moom mooy mudiru Al Azhar bu Sëñ Mbàkke Bousso bi, di am ay taxawaay yu am solo ci yoon wi. Kon thème bi moom ni mu ko war a tëggee rek mooy dana wax ci awaiqu alamiyatu daawa, universalité bi nga xam ne mouridisme am na ko, lan mooy mbir yi nga xam ne moom moo koy gàllankoor. Dana wax it mustalahaat yi nga xam ne baxs bi mu nar a def wala ard bi mu nar a def yi ko tënk, dana ko leeral. Dana leeral it gàllankoor yi mooy yan, ak yi nga xam ne it moom la teg comme ay solution yoo xam ne buñ ko defee incha allah murid gi danañ am dem ba am ay représentant xalif général de murid yoo xam ne ay américain la ñu doon, wala Indonésie la ñuy dëkk, wala Mauritanie la ñuy dëkk, wala feneen, ñoo xam ne sax duñ doon ay sénégalais, waaye ñooy doon ay jëwriñi yoonu murid ca fañ nekk. Kon incha allah ñu dalal ko, di ñaan suñu borom li mu bëgg a leeral mu leer bu baax a baax. Kon.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, Ñoo ngi yëkkat sunu kàddu, tàmbalee ko ci nuyoo ak sant ak ndokkeel mbooleem xeetu jullit yi, waaye rawatina murit yi, ci weeru màgg wi ñu nekk te muy weeru safar. Ziyaar bi ak nuyoo bi nag jiite ci alxalifatul aam lil muridin Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mottali ko ay naalam. Di nuyu mbokk yi nga xam ñoo nekk ci daayiratu Alfawzul Mutiyan di taxawal jotaay bu mel nii di ko teeroo màggal gi. Di sant sëñ bi Fadilatul Ustaaz ci ni nga laytaay waxtaan wi ci laytaay bu am solo boobu. Di la nuyu, di la sargal, di teg ci yow sa loxo su nuyoo mu jàll ci mboolem ñi nga xam ne ni ñoom nga seqal liggéey. Ni nga ko junjee nag ci njëlbeen waxtaan wi, mooy tomb bi ñu tànn ngir war cee waxtaan day jëm ci gàllankoor yi nga xam ne nii jàpp nañ ne moo dox diggante njàngaleem sëñ bi ak tasaaroo ci àddina bi. Loolu nag defe naa ne lu mat waxtaan ni nga ko waxee te loolu dana leer ci biir waxtaan wi. Kon ñu ñëpp dëppoo nañ ci ne sëriñ bi njàngale mi mu fi andi woon moom ci boppam mësu koo wutal aw tur, ba ci baatu murid yi bi ñu jëfandikoo sax xëy na ci mujj gi lañ ko commencé waxtaane, waaye sëñ bi moom wutalu ko woon aw tur. Walif nag mu koy wéer ci turu boppam, wala mu koy wéer ci santam, wala ci askanam, wala ci dëkkam, niñ ko baaxoo gise ci yeneen jàngale yi mel ne moom. Kon sëñ bi tënku woon ci yooyu, moom da ko jàppoon ne daal farlu la goo xam def na ko te defal ko mbooleem doomu aadama fu mu mën di nekk ci kaw suuf man koo jariñoo. Te bu ñu xoolee lim ci jàngale mu mën a doon ay solution yoo xam ne nii sëñ bi tudd na ko ci biir njàng, ay mbir la yoo xam ne nii fu doomu aadama nekk ci kaw suuf war nga koo mën a soxlawoo, même boo du jullit. Ñi di jullit sax li sëñ bi jàngale dañ koy soxla ngir mën koo jëfandikoo ci seen problème yi ñuy dund. Boo xoolee lu mel ne dëggu ak dëggal, sellal ci li ngay def, nangoo dem ba jeex tàkk ci say principe mu jaral la lu nekk, waaye itam bëgg liggéey, fonk liggéey, waaye itam nangoo sukkandiku sa bopp ngir mën a fajal sa bopp say soxla ak jikko yu mel noonu, defe naa ne amul benn doomu aadama bu ne ci kaw suuf boo xam ne nii soxla woowoo jikko yu mel noonu, donte du ab jullit. Kon nag rawatina bu fekkente ne ab jullit nga. Kon njàngaleem sëñ bi moom foofu la ko sëñ bi jëme woon, moo xam dafay jariñ doomu aadama ci kaw suuf. Kon nag su fekkente ne tur yi ñuy faral di dégg ñu leen di tudd bu ñuy waxtaanee kilifa yi nga xam ne nii waxtaane nañ problème yi doomu aadama yi dund ci kaw suuf, jéem koo wutal solution, tur yiñ ciy faral di dellu di ko dégg, tur yooyu amu ci kenn koo xam ne nii joxe nga lu ëpp li sëriñ bi joxe. Am na ñoo xam ne sax lañ joxe boo ko doon xool matul un tiers li sëñ bi joxe, boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñoom lañ joxe sax matul benn xaaj bi. Te moo ne ñoom fu ñuy waxtaane ci yu mel nii ak barab yu baree bari da ngay dégg ñuy faral di tudd seeni tur. Kon foofu la laaj bi amee solo. Kon lan moo gàllankoor njàngale mu mel noonu sëñ bi jàngale ko, doomu aadama yëpp war cee mën a jariñu? Lan moo tax nekkul lu universel, nekkul loo xam daa wër àdduna bi wërngal këpp? Foofu laaj la, question bu pertinente la, maanaam question bu am solo la, ñëw ci waxtoom. Rawat na nag su fekkente ne ay ndaw ñoo laaj laaj bu mel noonu, ndax ñoom ñoo ne ci buntub dund ëllëg it, ñoom lañ yaakaar ne woote bi ak li ci jëm ci seen loxo lay nekk, ñu war koo wëyal. Kon ñoom laaj nañu xam gàllankoor yi nga xam ne nii moo taxaw ci kanam njàngaleem sëñ bi ba dox digganteem ak mën a wër àddina bi wërngal këpp, ni ko yeneen njàngale yi mel ni moom defee. Te mën naa am sax njàngale yooyu bu ñu ko doon natt àggul ci wëq njàngaleem sëñ bi. Xëy na nag mën naa am cause principale bi, maanaam sabab bi ci ëpp solo mooy ñàkk gu ñàkk a nangu réalité bu mel noonu. Benn benn murit yi dañoo nanguwuta nangu ne njàngale mi sëñ bi ni mu war a tasaaroo ci àddina bi tasaaroo wut noonu. Ñàkk gi ñu koy ñàkk nangu nag mën naa nekk sabab ci yeex gi mu koy yeexal. Moo tax buñ bëggee waxtaan ci loolu danañ xool lan mooy njàngaleem sëñ bi ñu koy tuddee almuridiya, lu muy tekki dëgg-dëgg, Buñ nee nangam universel, lu wër àddina bi këpp, luñ ci jublu? Su ko defee nag ñu xool yenn ci gàllankoor yi nga xam jàpp nañu moo dox diggante njàngale mi ak tasaaroo, ak liñ jàpp ne mën na caa nekk ay saafara buñ ko jëfandikoo, door a wàcc kàddu gi. Kon bu ñu nee universalité mooy lu wër àddina bi këpp, melokaan la woo xam ne nii mbir daf koy ràññikoo. Bu nekkee ci mbir nag, la muy tegtale mooy mbir ma ay millions wala ay milliards ci ay doomu aadama ci ko àddina bi am nañ xam-xam ci mbir moomu. Moo tax léeg-léeg ñu naan lu siiw ba wër àddina bi, loolu la ñuy tuddee lu universel wala boog lu wërngal këpp. Ñu jële ko ci baatu aalam. Aalam mooy univers, mooy àddina bi ak li ci lépp. Ci lañ jëlee baatu univers, ñu jël ci baatu universel, mooy loo xam dafa wër àddina bi, maanaam lu baree bari ci ay nit ci àddina bi xam ko, wala li ëpp ci àddina bi xam loola. Loolu nag bokk na ci melokaanam, day doon loo xam ne nii duñ ko tënk ci ay frontières. Du be benn réew moo ko moom, fii la tàmbalee, fii la yem. Duñ ko tënk ci jenn jëmm wala benn groupe bu doomu aadama, waaye àddina bépp a koy bokk. Bu ñu la joxoon misaal, ñu ne lu mel ne fête nationale, fête indépendance ci réew mu mënti doon, réew ma koy def moom moo ko moom. Waaye am na bis ci àddina bi yoo xam ne ay journée mondiale lañ leen di tudde, bu ñëwee àddina bépp ñoo koy bokk. Loola kon mooy wuutale lu ñëpp bokk, lu universel, ak loo xam ne nii dafa local, maanaam dafa nekk ci barab. Tey boo xooloon tey, boo doon dawal oto ci kaw tëli bi, foo mën dem ci àddina bi, boo demee ci intersection, maanaam foo xam ñaari tëli dañ faa daje, nga gis feu bi tàkk tàkk xonq, automatiquement da ngay taxaw. Kon loolu lu universel la, ñëpp ko xam. Maanaam nga xam ne nii ñëpp xam nañu làmp bu tàkkee xonq, booy dawal, bu fekkente ne police taxawu fa, da ngaa war a taxaw. Loolu ñun ñëpp dëppoo nañ. Kon àddina bi loola lu universel la, bokkut ak signes yi nga xam ne nii ñun boo ko defoon tey fii ci sunu réew rek ñun ñoo koy xam. Kon lu wërngal këpp àdduna mooy loo xam ne nii duñ ko wutal benn cadre bu muy yem, benn groupe doomu aadama tam tax koo jóg, waaye itam àdduna bépp nit ñëpp ci la ñuy bokk. Te it ñaare day doon loo xam ne nii luy continuer lay doon, maanaam day mën a sàmm ak saxam ba du fi jóg. Waaye bi ci ëpp solo nag mooy lu yomb xam lay doon, maanaam doo am ay complications yoo xam ne nii day laaj ngay dugg fii génn fii pour mën koo xam, waaye day doon loo xam ne nii boo ci góorgóorloo sax yow da nga koy mën a daal di xamal sa bopp. Moo tax li wër àddina bi lépp ci xeeti njàngale, boo ko xooloon daanaka lu compliqué lool lool newu ci bay jafee dégg. Moo tax maanaam effort bu ndaw boo ko defee day daal di mën a leer ci sa bopp. Lu mel ne lislaam ci misaal, ñu ne lislaam diine la joo xam ne nii diine universel la, àddina bépp ñoo ko bokk. Wenn xeet rek moomu ko, waaye chinois yi, anglais yi, français yi, ñëpp, nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku xonq, ñëpp ñoo bokk diine jooju. Te it jamono ju nekk ak saa su nekk ab barab bu nekk dafay mën a valable. Loolu mooy diine islaam, muy diine ji Yàlla tànnal nit ñi def ko mu mel noonu. Diine lislaam boo ko xooloon diine ju simple la. Diine yi gën a simple ci àdduna bi, diine lislaam ci la bokk. Amul lenn lenn lu ci compliqué loo xam ne nii dañ naan lii kenn mënu koo xam wala kenn mënu koo jëfe wala kenn mënu koo doxe. Moo tax lu leer naññ la, yomb a dégg. Loo gis mu nekk lu ñu compliqué rek, xamal doomu aadama moo ko ci dugal. Waaye bu dee diine ji ni mu wàccee rek moom lu simple la. Jaamu Yàlla yi ci nekk it amu ci lenn lu compliqué loo xam ne nii day jafee xam. Loolu tax lislaam mën a nekk diine ju universel. Naka noonu tam nag njàngalem sëñ bi ñu koy wutee al muridiya. Muridiya bu ñu laajoon mooy lan, dañ naan rek xeetu defar doomu aadama la. Xeetu defar nit la woo xam mi ngi sukkandiku ci defar yaramu nit ki ba mu mel ni mu war a mel, waaye itam defar ruux gi li ci biir ba mu sell lool mel ni mu war a mel. Moo tax murit njàngale mi tënkuñ ko ci ak col. Nekkut ne col gi ngay sol door a nekk murit, wala fii ngay dëkk door a nekk murit, wala warwaay wala yu mel noonu, tënkuñ ko ci yooyu. Donte nag yooyu mën naa am solo lool ci ñu koy bàyyi xel, ndax li ci biir mën a dëppook li ci kaw. Waaye murid yi dëgg-dëgg xeetu comportement la, melokaan la woo xam ne nii day nekk ci nit ki mu koy dund fu man di toll. Mu doon melokaan woo xam comme ne ci yow nag, ku gis ak yow daf lay sopp ndax jikko yu baax yi nga xam ne nii mooy ne ci yow. Melokaan woowu nag moo taxoon murit gi tasaaroo ci lu gaaw ci biir réew mi. Kenn wooteelu ko, kenn propagande lu ko, kenn publicité wu ko.
Waaye mag ñi sëriñ bi defaroon, melokaan wi nit ñoom moo tax ku leen gis xemmem leen. Boo leen gisee ba xemmem leen nag, ñu ne la ah, lii ma nekk nag, boo ci bëggee bokk, nii ak nii ak nii moom ngay mel. Xëy na gaaw gum gaaw nag ba tasaaroo ba dugg ci dëkk yu bari Sénégal, moo tax ñu baree bari dugg nañ ci, te boo loon laajoon dëgg-dëgg, ñoom xamuñ ci lu weesu rek murit, waaye xamuñ ci leneen. Waaye bu ñu bëggoon xam dëgg-dëgg njàngaleem sëñ mooy lan, dañuy dellu ci mbindum sëñ bi, ci tontu yoo xam sëñ bi moo ko tontu woon ci ka fi nekkaloon tubaab yi jamono yi, laajoon ko ay laaj yu baree bari. Bokk na ci la mu ko laajoon mooy lan mooy ak murit. Sëñ bi daf ko tontu woon ne ko murit day mi ngi baase wu ci ngëm Yàlla gu tegu ci tawxiid, lislaam ju tegu ci fiq, te mooy nga jàng atte yi ba xam ko nooy jaamoo Yàlla, waaye lixsaan bu tegu ci tasawuf, te mooy sellu biir. Ngëm Yàlla ci juróom benni xaajam yooyu, lislaam di juróomi ponk yooyu, lixsaan di nga nekk jaamu Yàlla bu ma sëkk ci yépp fànn te doo ko booleeg lenn lu dul moom. Moo tax képp ku dugg ci loolu tudde sa bopp murit, jàppal ne moom mooy jëmmal lislaam ju set wicc joo xam ne nii dara kooju ko. Dana sore lool nag nga dégg noonu murit ak xëy na ñi nga gis ñuy tudde seen bopp ay murit, boo comparé seenu dundin ak loola, mën naa am léeg-léeg nga gis ci lu wuute. Waaye loolu bu mu la jaaxal, mi ngi mel ne lislaam ak jullit rek. Bu ñu la waxee ne lii mooy lislaam, nii lañ ko jànge, ak jullit niñ mel, léeg-léeg mën na laa jaaxal. Moo tax bul xool ci nit ñi niñ mel ak nañuy dunde, waaye da ngay dellu ca cosaan ya, gëstu fa. Boobaa da ngay door xam ak murit wala lislaam mooy lan. Kon nag li lislaam nekkee lu universel, murit gi tam noonu la nekkee lu universel. Ndax lislaam wax nañ ko léegi lu simple la, waaye murit gi itam gisuñ ci lenn lenn lu compliqué. Xam ngeen ne la ko jiitu woon ci ngiri tasawuf dafa bari woon ay complications, maanaam lu jafe woon a xam lool lool la, xam-xam bu xóot moo ci newoon. Ay termes yu baree bari yoo xam da nga ko daan gis, ñu naan la ittihaad, xolool, intilaax, fana, di ay baat yu baree bari yoo xam dañu ko daan jëfandikoo, mënta leer ci bopp ñu baree bari. Baat yu bari yooyu nag ak complication yi amul ci murit gi, amul ci njàngalem sëñ bi. Façon dundin wi murit di dundit amul lenn lu ci jafe. Bu njëkk ñi daan dund tasawuf, da ngay gis koo xam day dund, du maanaam du liggéey, du amul dara, dara du ko yor. Moom bu dundee, bu amee dara dañ ko sarax wala yu mel noonu. Am ñoo àggoon nañ ci xañ seen bopp bànneex àdduna yëpp ba soxna sax duñ ko am. Loolu lépp nag booy xool complication yi amul ci yoonu murit. Yoonu murit doo xañ sa bopp, doo mbugal sa bopp, waaye da ngay tegu ci yoon wu digg doomu, te loolu nag mooy li ñu sàkku ci lépp. Moo tax kon murit gi lu simple la, lu war a mën a nekk lu universel la, ni ko lislaam nekkee ak yeneen njàngale yi nga xam ne sax ñoo gën a suufe njàngale murit lu baree bari. Kon laaj bi ngeen laaj lu am solo la. Kon lu tax yoonu murit mënagut a nekk ba léegi lu universel? Kon am nay gàllankoor. Gàllankoor yooyu nag mën nañ cee tudd yu baree bari. Am na mbir yu baree bari yoo xam ne nii jàpp nañ ne bokk na ci li limité tasaaroog murit ci bitik Sénégal. Xëy na nag ñu bari ci ñun di ay murit wala ñenn ci murit yi, boo toogee di wax naan yoonu murit tasaaroo ni mu war a tasaaroo, dañ lay mere, ndax dañuy jàpp ne yow da ngaa bëgg a xeeb njàngaleem sëñ wala yu mel noonu. Te moo ne biir Sénégal gii donc damaa jël bitim réew, waaye biir Sénégal gii rek am na fi gox yoo xam boo fa demoon tey daanaka xamuñ dara dara ci murit gi, xamuñ dara ci njàngaleem sëñ. Léeg-léeg sax dañuy jàpp ne murit yi duñ ay jullit. Loolu am na gox yu bare ba Sénégal yoo xam ne nii boo fa demee lu mel noonu la ñuy xool ci yow. Loolu nag xëy na mi ngi tàmbali di soppiku, surtout rawat na bañ commencé def lu mel ne karawaan màggal yi nga xam ne dañuy dem ci barab yi ruq yooyu di leen wax sëñ bi, di leen ko leeral. Am na ñoo xam seen xalaat mi ngi commencé soppi, waaye des na ba léegi ay barab yu ruqe yoo xam boo fa demee ñoom xamuñ dara ci njàngaleem sëñ bi, xamuñ dara ci murit. Kon am na gàllankoor. Gàllankoor yi nag il faut ñu nangu ko door koo mën a wutal ay saafara. Li fekk ñu ngi koy bañ a nangu nag, saafara ko dana jafe. Gàllankoor yi mën nañ ci tudd yenn nat ngir ñu nat ci des. Biñ ciy njëkk a tudd mooy murit yi seen bopp, taalibe yi seen bopp ñooy gàllankoor bi njëkk ci tasaare rek njàngaleem sëñ bi. Ndax ñu néew ci ñoom ñooy ñi nga xam ne nii boo leen laajoon tey lan mooy muridiya, danañ la ko mën a leeral bu baax. Léeg-léeg nga dégg naan la sëñ bi ak taalibe bi da nga am solo, waaye boo ko noonu sëñ bi lan mooy ak taalibe, du la tontu, wala lam lay wax sax du doon lu kenn xam.
Kon ñàkk gu ñàkk xam dëgg dëgg murit mooy lan, ñun ñii ci nekk ci murit wala boog ñuy bari ci murit yi, loolu bokk na ci gàllankoor bu njëkk. Ndax dafay jafe lool ci wàllu principe ak pas-pas nga tasaare ko su fekkente ne yow sa bopp maîtriser woo pas-pas bi, xamoo ko dëgg-dëgg, dafay jare jafe nga tasaare. Moo tax pas-pasu murit yi ci sëñ bi kenn amu ci lay sikk sàkk, gëm nañ ko, yamaluñ ko lenn, waaye nag ñu néew ci ñoom ñoo dégg sëñ bi xam ko dëgg-dëgg, wala boog ñoo mën a xam li sëñ bi jàngale. Te loolu de xam ne defe naa sëñ Mouhamadul Mountakha mi waxoon na ko bis ci benn jotaay mi, nee woon na ñun dégguñu sëñ bi, dunduñu sëñ bi. Loolu waxi sëñ bi la, moo ko waxal boppam, ñëpp di ko dégg. Moo tax ñàkk gi ñàkk dégg sëñ, ñàkk koo dund nag dëgg-dëgg mooy gàllankoor bi njëkk ci ñu mën a tasaare njàngaleem sëñ bi. Loolu nag ci taalib yi seen bopp ci lay dellu. Kon benn gàllankoor a ngi noonu. Beneen gàllankoor a ngi ni mooy léeg-léegi li ñuy wax autosuffisance, mooy nga doyloo sa bopp, nga ne man daal li ma soxla lépp am naa ko, du ma jëggaani fenn. Loolu léegi day nekk njuumte ci biir murit gi. Mooy ñun dañ naan sëñ bi de soxlawul jëggaani fenn, lépp am na ko, lépp am na ko. Fi ne boo ci tegoon kàddu gu xaw a wuuteeg loolu, ñu bëgg laa génn ci murit gi wala yu mel noonu. Moo tax ñun dañoo jàpp ne ñeneen ñoo ñu soxlawoo, waaye ñun soxlawoo ñu ci des. Loolu nag gàllankoor bu mag lay indi ci dundum nit, ndax Yàlla ni mu bindee àdduna, àdduna da ngay jël di joxe, da ngay joxe di jël. Nit ñi dañuy jël si yow, ngay jël si ñoom, muy taasir, maanaam influence la boo xam ne nii dañ koy jokkalante. Ku nekk da ngay soxla sa morom, sa morom soxla la, ngay jël di joxe. Su fekkente nag yow da nga ne man damay jël te du ma joxe, boobaa day am gàllankoor bu mag bu mu lay jural. Moo tax ki nga xam ne nii day joxe moom te fu mu toll di joxe te moom du jël ci ñi des, day gis ne ñeneen ñi dañ koy jiitu ci fànn yu baree bari. Ndax ñeneen day ñëw ci yow xool lañ soxla ci sa mbir te ñu mën koo jariñoo, ñu jël ko ñoom dem yokk ko ca lañ baax la ñoom. Bu ko defee mën nañ laa jiitu ci domaine yu baree bari, yow nga toog di xaar. Te loolu nag dafa am ci biir murit gi. Ñun dañoo gëm ne waruñoo jël ci kenn dara. Loolu nag léeg-léeg gàllankoor la ñuy jural. Tey boo xooloon biir Sénégal gii, ay mbooloo fi yu baree bari yoo xam ne nii jariñu nañ bu baax a baax ci doxinu murit yi ci fànn yu baree bari nag. Jariñu nañ bu baax a baax ci njàngaleem sëñ bi, ci nañuy doxe seen biir mbooloo, te duñ tudd sëñ bi fenn nag, ndax ñoom dañuy ñëw fii xool liñ baax le, ñoom jël ko. Ñun nag ñu ne ñun leen ñun soxlaa luñ leen dara. Loolu def naa ne gàllankoor loolu déggin woowu tam il faut que mu soppiku, te loolu dañ ci ñëw ci buñ ñëwee ci solution yi. Kon ñaari gàllankoor gi noonu, taalibe yi seen bopp ak dégg gu ñàkk dégg déggin mu baax dëgg-dëgg lan mooy doyloo li nga yor. Doyloo li nga yor tekkiwul mukk ne soxluwuma kenn, li ma yor mën naa ci, mën na maa doy, waaye nag wàllu xel ak xalaat moom ak wàllu xam-xam kenn du ci doyal. Moo tax yonent bi doon jàngale fa bari bari ne bi ngeen doonte da ngeen dem ba Chine wuti xam-xam na ngeen dem. Loolu lépp li muy tegtal rek mooy ne bul beddi kenn ci wàllu xel ak xalaat ak wàllu xam-xam. Beneen gàllankoor bi tam mooy ñi nga xam ne ni ñoom lañu ay prédicateur, maanaam mooy ñiy woote jëme ci pas-pas murit, di ci woo nit ñi di leen ko leeral. Ñu baree bari ci ñoom waajtaay yu ñu war a am dëgg-dëgg amuñu ko. Te dañoo toll ci jamono joo xam ne nii xam-xam dafa am, dafa maanaam explosion, maanaam dafa am lu bum, maanaam bu mag a mag boo xam ne am na ci wàllu connaissance yi, dafa tasaaroo ba yaatu bari lool lool lool. Muy diggante boo xam ku ci nekk bëgg a évoluer ci milieu bi mel noonu, il faut que nga am waajtaay wu dëgër ak ngànnaay yu dëgër. Moo tax ñu bari ci ñuy waxtaan ci murit gi am nañ jafe-jafe lool ci discussion boo xam ne nii ci wàllu xel dong lay tegu ak lu logique nangu, lu xel ak xalaat nangu. Fi ne ñu baree bari ci ñoom ci ay sentiment rek la ñuy demee, sentiment yi ci la ñuy demee, waaye bis boo bëggoon dugg ak ñoom ci waxtaanu xel ak xalaat, nga daal di gis ñu commencé mer, daal di def doxe neneen, wan la mer. Te ñooñu sax nag mooy ñi ci gën a am sago. Bari na ñoo xam tey bu ñu la waxoon tey benn xisa ci sëñ bi, loo nekk nekk murit, boo bëggee waxtaan ak ñoom ca xissa boobee bëgg koo teg ci xel ak xalaat, nga daal di gis ñu soppi seen kanam jox la beneen melokaan. Waxuma la ak nag bu fekkee doo murit moom. Te xam ngeen ne àdduna xalaat xalaat moo ko yor. Bu ngeen gisee lislaam ñuy wax ilmul kalaam, lu mel noonu moo ko tax a jóg. Am na koo xam ne nii la ngay wax moom gëmu ko, mënoo ko indil benn texte ba mu gëm ko, gëmul texte bi. La nga ko mën a convaincre mooy ci xel ak xalaat. Moo tax il faut nga am ubbi ko goo xam ne nii da nga mën a def débat ak keneen ki nga xam bokku leen pas-pas. Loolu nag dañoo am ñu baree bari ci ñun dañoo am jafe-jafe ci domaine boobu. Moo tax koo ci bëgg a dugal foofu mun la yow da ngaa bañ sëñ bi, tuumaal la.
Wala sax ñenn ñi dañuy jëlu yat dal ci sa kaw. Kon loolu ñàkk am maîtrise boobu gàllankoor la ci sunu ñun. Moo tax ñu bari ñoom li ñuy waxtaane mooy lan? Mooy xar baax yi. Xar baax yi rek la ñuy waxtaane. Te nag xar baax mënta convaincre koo xam ne ni ab xeltukat la, koo xam ne ci xelam lay demee. Moom xar baax mënu koo convaincre. Moom kay da ngay waxtaan ak moom ci xel ak xalaat ba convaincre. Boo ko xasee convaincre nag, moom mën naa bañ a tee weddi. Foofu kon dañoo war a tàqatle diggante ñu wax shi'ar ak ru'ya. Shi'ar mooy slogan. Slogan mooy baat yi xam dañ koy yëkkati: sëñ bi rek a fi nekk, sëñ bi rek a fi nekk, sëñ bi nag, sëñ Tuubaa mul moroom. Yooyu ay slogan la yoo xam ne nii dañ koy jëfandikoo ngir tasaare njàng. Waaye nag li koy tasaare dëgg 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 mooy gis-gis, ru'ya. Gis-gis nag dañ koy planifier, stratégie bu leer naññ lay doon, nga mën a taxaw défendre ko ci wàllu xel ak xalaat. Ñaar yooyu nag léeg-léegi dañ leen dul tàqale, te gàllankoor lay jul ci njàngale mi. Kon slogan moom muy sëñ bi kenn la, sëñ bi amul moroom, sëñ Tuubaa solution, yooyu ay sentiment lay jëflanteel. Waaye xel yi moom gis-gis mooy jëflanteeg ñoom. Xel moom gis-gis bu baax buñ jàngat bu leer nañ moo mën a jëflanteegum xel. Loolu kon gis nga ne beneen gàllankoor mi ngi noonu. Beneen gàllankoor a ngi nii, te mooy làkk yi ñuy làkk, ñu koy tuddee ay langue étrangère, dañ koo sàggane lool lool ci suñu biir. Anglais, français, allemand, làkk yi rek, chinois, pulaar, yoruba, hausa, làkk yooyu ñu dañ koo sàggane lool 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 ci suñu biir, te làkk yi mënta ñàkk ci pour tasaare njàng mi. Fi mu nekk nii tey, bi ñu gisoon tey sëtub Sëñ Tuubaa bu taxaw def discours ci anglais, wala mu def ci chinois, wala mu def ci japonais, da ngay gis ñi yéemu naan ay sëñ bi, sëñ bi de amul morom. Mais kooku lu yéemu, loolu moo war a am, loolu moo war a am, ndax ñoom loolu mooy tax ñu mën a jokkalanteeg yeneen làkk yooyu. Te am na xalaatkat bu mag boo xam dafa waxoon ne nit boo taxawee ak moom di wax ak moom ci làkk boo xam ne nii du làkkam bu cosaan, boobaa yaa ngi wax ak xel mi, xel mi ngay waxal. Ci misaal tey, man su ma doon wax ak nit ci français wala ci arabe, xelum nit ka laay waxal. Waaye nag su ma ñëwee di wax ak moom ci làkk bi mu nàmp, muy wolof, ma wax ak moom wolof, muy pulaar, ma wax ak moom pulaar, boobaa maa ngi wax ak maanaam yëg-yëgu biir xol bi, xol bi laay waxal boobaa. Te ci wàllu pas-pas nag, xol moo ci ëpp solo. Wàllu pas-pas mbirum xol la, du yooyu. Maanaam moo tax boo xasee fàggu xolub nit ki rek, daal ngay mën a dugal ci biiram pas-pasam. Maa ngi fàttaliku bis fu ma nekkoon doon fa jàngale, dëkk ba ay pulaar lañ. Booba Djibo Ka rahmatullah alayhi mi ngi door a créer parti bi, nekk campagne. Ba mu fa ñëwee, bi mu làkkee pulaar, ñoom dañoo ko kontaan. Nga dégg pulaar laabi, pulaar laabi, pulaar laabi, maanaam nga xam daf leen daal di gagné moom automatiquement, ndax pulaar yi mu leen làkk rek. Moo tax làkk dafa am solo ci nit, te ñun dañoo sàggane làkk yooyu. Kon sàggane gu ñu sàggane làkk yooyu gàllankoor bu mag a mag la ci tasaare njàngaleem sëñ bi ci àddina bi. Loolu gàllankoor la. Kon beneen gàllankoor a ngi nii, mooy léeg-léegi li ñuy wax méthode scientifique. Xam ngeen di ndonal sëñ bi war nañ koo def loo xam dañ koy forme académique, maanaam tëgg ko tëggin woo xam ne nii tey boo ko bëggoon a jàngale ca université day yomb lool nga jàngale ko fa, boo ko foo ko bëgg a jàngale mu yomb fa nga jàngale fa, daf koy téere. Waaye loolu nag dafa manqué ci suñu biir ba léegi, ba ci niñ koy bindee sax. Mbind mi ñuy bind dëgg la, suñu mbindum cosaan dañ ko war a fonk, waaye nag ngir ñu mën a jokkoo ak àddina bi dëgg-dëgg, am na façon mbind yoo xam ne moo gën a law ci àddina bi bu dee ci làkku arab. Te loolu dafay mel ne ba léegi, donte am na ñu ciy commencé di ci dox, waaye mi ngi des. Te lu bari ci ndono li dañ ko bàyyi ku nekk rek nga xool na nga ko gisee, na nga ko déggee, na nga ko jàppee rek nga koy tasaare noonu. Loolu itam gàllankoor la. Kon il faut que ñu def ko ci forme boo xam ne nii day nekk forme académique, nga xam ne nii académiciens yi ñoom dañ koy mën a jël di ko jàngat, di ko dugal ci seen biirum njàng ak njàngale. Loolu itam dafay mel ne gàllankoor la bu des. Kon yooyu ay misaal la ci gàllankoor yi, xëy na mën nañ cee natt yeneen yi ci des. Bu ñu xamee gàllankoor yooyu nag, kon war nañoo jéem a wut ay jumtukaay yoo xam ne nii mën nañoo dimbale ci ñu tasaare njàngaleem sëñ bi ba mu wër àdduna wërngal këpp. Léeg-léeg dañuy wax ne mbir mu nekk boo xamee la ko sabab dootu la jaaxal. Moo tax bu ñu xasee xam gàllankoor yi rek, daanaka am nañ genn wàllu li koy genn wàllu solution yi. Kon buñ ci génneen fexe ba taalibe yi seen bopp xam lan la sëñ bi doon woote, lan la doon jàngale, mu leer ci seen bopp.
Yokk ci ubbiku ci ñeneen ñi, suñu digg ak ñeneen ñi amuk ubbiku, di mën di jël ci ñeneen ñi di ko yokk ci li ñu yor, ànd ak nag sàmm sunu yëfi bopp, bañ koo bàyyi. Buñ defee lu mel noonu ba noppi nag, yii may tudd mën nañoo dimbale ci tasaare njàngaleem sëñ bi ci àddina bi. Bi ci jiitu mooy fexe ba làkk yi ñu mën ko. Làkk mooy jumtukaay bi gën a mat, bi njëkk, bi ëpp efficacité ci wax ak doomu aadama. Mooy bi gën a matale, gën a baax ci déggoo am diggante doomu aadama yi ci kaw suuf. Mooy jumtukaay bi gën a gaaw, bi gën a baax tam ngir tasaare ay xalaat ak i gisiin ak yu mel noonu. Te kenn mënta xool ji ma jëneer dund boo xam ne ànd ak làkk. Kon làkk mooy jumtukaay bu am solo. Moo tax képp koo xam am nga xalaat wala nga am pas-pas wala nga am woote boo bëgg a tas ci biir nit ñi, il faut nga am jumtukaay boobu, te mooy jumtukaayu làkk yi. Bu dul loolu nag, jafe-jafe bu mag a mag ngay am ngir mën a jël see xalaat jox ko ñeneen ñi ci des. Te mooy li ma waxoon léegi ci booy wax ak nit ci aw làkkam. Ñun amuñ benn sikk sàkk ci valeur bi nga xam ne njàngaleem sëñ bi am na ko ci àddina bi, ak li ci nekk ay orientation yoo xam ne nii àddina bépp mën nañ cee jariñ. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne ba léegi nag njàngale moomu moom ab dig-digal rek la, fi la yem ba léegi. Te buñ ko bëggee jottali ñeneen ñi nag, il faut ñu am stratégie bu leer naññ boo xam dañ ko étudier ba mu leer naññ suñ bopp, teg ay objectif: fii ak fii lañ bëgg a dem, te fii ak fii la ñuy jaar bàgg. Làmbatu moom léegi àdduna bi daf ko nangootul. Tey su ma ne woon buntu bële laa bëgg a dem, dama naan fii laay jaar ba àgg ci buntu bële. Waaye tañaxu moom kenn nangootu ko àdduna. Moo tax da ngay fixer objectif: dama bëgg tasaare njàngaleem sëñ bi, fii ak fii ak fii laay jaar ba tasaare ko mu leer nañ. Loolu mënu cee ñàkk. Wut nag jumtukaay yi nga xam mooy tax nga mën a def loola. Jumtukaay yooyu nag, langue yi ñuy tuddee langue étrangère ci la bokk, loolu ci la bokk. Kon yittewoo làkk yi, gën koo yittewoo ci di ko jàng ba mën ko lool, làkk bu mënti doon nag, moo xam làkku Afrique yi la wala làkku tubaab yi la wala làkku yeneen yu mënti doon, ñu mën ko mën gu wér, di ci wax ak ñooña buñ bëggee jàngale sëñ bi ci ñooña. War na noo xoolaat bu baax itam nag représentant yi nga xam ñoom la ñuy am ci bitim réew. Liñ ci seetlu mooy ne amuñ critères yu leer naññ yoo xam ne ñi ci la ñuy nommer kiñ naan mooy représenté murid yi ci réew sàngam, ci barab sàngam. Léeg-léegi sax da nga gis kuñ fa nommé ne moo fa toogal murid yi, te moom ci boppam sax xamul lu bari nag ci njàngaleem sëñ bi. Ndax ñaari mbir mën na ci am. Benn, mu doon koo xam daa yàgg ci réew ma ba dépaysé, nga xam dafaa yàgg, daanaka àddina bépp foofu la ko def, moom dundul réalité murid yi fii Sénégal, nga xam ak ndawam yëpp foofu la ko def ba xëy nekk mag, ñu ne comme yaa fi mag daal, yaa fi toogal sëñ bi, ñu jiital ko. Kooko fi la xamul réalité murid dëgg-dëgg, moo tax pour mu jotli ko dana jafe. Wala boog sax bim laataa jóge Sénégal jàngutoon murid gi ba xam ko dëgg-dëgg ni mu ko war a xamee. Kon ñaar yooyu nag bu dajee ci nit, buñ ko defee muy fay jëmmal murid yi foofa ngir murid gi mën a jaar ci moom tasaaroo, dana jafe lool lool lool. Léeg-léeg nga gis koo xam tam dañ koy nommé, te li ñuy wax maanaam caractère yi war a nekk ci diplomate, koo xam da ngaa war a jël mbir di ko tas ci biti, relation yi nga war a sàmm ci biti, moom da koy néewle lool. Du am expérience bu mel noonu. Ñaareel ba tam du am xam-xam bu ci fànn boobu. Xanaa kon li ñu jàpp ne mën naa nekk saafara ci, wala boog mën nañu dimbale ci tasaare njàngaleem sëñ bi ci àdduna bi yëpp. Ñi ngi woon ci ni ñuy tànne ñiy taxawal yoon wi ci bitti. Waxoon nañ ne gisuñ ci ay critères yu leer nañ yoo xam ne nii ci lañ koy teg ba mën leen a tànn. Moo tax ñu bari ñoom dañ leen tànn ba noppi te du ñu xam bu baax a baax lan mooy woote sëriñ bi dëgg-dëgg. Ndax ñaari mbir moo am: benn, mu doon ñu yàgg ci àll bi lool, ñoo xam daanaka seen ndaw gépp fa lañ ko defee, ba seen digg ak Sénégal mën naa am lañ ko war a xam ak murit gi nañ ko war a xamee, xamewuñ ko noonu. Wala mu nekk ñoo xam ne nii ba ñuy jóge Sénégal dem, liñ xamoon ci murit gi bariwul, dem ba foofu nag nekk fa, ñu ne ñoom ñoo fa représenté murit gi foofu ci barab boobee. Bokk na ci itam mooy ñu bari ñoom tam Li nga war a xam ci ay wàllu diplomatie, ci ni ñuy tërale ay relation diggante nit ak nit, nuñ koy sàmme, nuñ koy taxawalee, mën nañ caa bañ a am xam-xam bu yaatu lool. Loolu lépp day feeñ ci doxalin yooyu. Léeg-léeg itam ñàkk gi ñuy ñàkk limité seeni mandat, nga xam dañ naan ne boo toogee nangami at da nga fiy jógee jox keneen, loolu itam day jur jafe-jafe léeg-léeg. Moo tax génération yu mujj yi, xale yi ñu ci bari duñ mën a déggoog ñooña bu baax, ndax dañu gis nañ faa yàgg lool ba nekk ay mag, te xëy na lañ war a dox dëgg-dëgg mën duñ koo dox te duñ mën a wàcc barab. La muy jur mooy léeg-léeg mbooloo yi dem ba nekk ñaar, meneen mbooloo daal fay judd, daayira yi commencé di tasaaroo, bu ko defee mbooloo ma day amay jafe-jafe. Kon defe naa ne xoolaat bu baax ñooñu ni leen di tabbe, ni leen di nomee, dana ci baax lool. Te ciy sàmmonteeg compétence, man-man bi ci wàllu melokaan, ci wàllu xam-xam, ci wàllu social ak ci wàllu xam relation internationale yi ni muy tëdd dëgg-dëgg. Waaye itam fixer leen mission, ne leen lii ak lii ak lii moom lañ bëgg ngeen defal ko murit yi ci barab bi ngeen nekk. Waaye itam limité diir bañ koy toog, loolu mënu cee ñàkk. Ak itam bu ñu ko demee ba man ko, ñu tàqale diggante président daayira ak ka nga xam ni moo fay nekk représentant murit yi, ndax daayira yi mën nañoo bari. Su fekkee daayira yi dañoo bari nag, bu nekk da ngay am président, te kon bu ñu bëggee jël benn président daayira ne ko yaa fi toogal murit, yeneen daayira yi des mën nañ ci am beneen gis. Moo tax bu ñu demee ba mën a tàqale diggante fonction président daayira ak fonction représentant yoonu murit ci barab sàngam, loola ba tey dana baax. Waaye day gis ne ñu baree bari buñ nekk ci barab yooyu, seen liggéey du weesu organiser lu mel ni li ñuy def ay cant, ay màggal wala yu mel noonu, te ña fay daje du weesu Sénégal yi nekk foofa, ñoom dong ñooy waxtaan ak seen i biir, ay murit kese ñooy defaat di waxtaan ak seen i murit, waaye duñ mën a jaxasoo ñi ci des ndax man-man bi mooy des. Kon loolu itam xoolaat ko, defe naa ne dana bokk ci li ñu mën a dimbale ci tasaare njàngaleem sëñ. Beneen bi ñu ci mën a dimbale tam mooy ñuy jokkalanteeg yeneen xeet yi, li ñuy wax biir sa saxaafiya, maanaam mission culturelle ak ay nemmikont lu mel ne may bourse étudiants yi ñu dem jàngi barab sàngam. Loolu ñu fexe ba di ko jokkalante ak yeneen réew yi ci yeneen xeet yi, danañu dimbale. Xëy na université yi commencé ubbi ci Touba, lu mel ne université Ahmadou Bamba ak lu mel ne université Khadim bi ubbi, xëy na ak yeneen yi ñëw ci kanam, danañu may buñ ci àggee ñu mën nag di commencé ni ñuy jëlee suñu doom fii ñu dem jàngi Arabie Saoudite, ñu dem jàngi Caire, ñu dem jàngi feneen ak feneen, am tam ñuy jógee foofa di ñëw fii di jàng si ñun, mu nekk loo xam dañ koy jokkalante. Loolu danañu dimbale ndax ñoom bu ñu ñëwee fii jàng dañuy yóbbaale aada ak cosaanu murid gi, bu ko defee daañu mën a jàppale ci tas bi foofa. Kon dootuñu yam rek ci jël suñuy doom di leen yóbbu ci biti, ñoom ñu indil aada ak cosaanu jàmbur, waaye dañuy jël ci doomi jàmbur day ñëw fii itam jël suñuy aada ak suñuy cosaan yóbbaale. Loolu danañu may dimbale ci tasaare njàngaleem sëñ. Moo tax kon li ñuy wax mission yooyu, maanaam ñooñu dem di jàng ñu ko jokkalante, am na taxawaay bu am solo bu mu mën a taxaw ci tabax ay relation ci diggante nit ñi ko séq ak tasaare ndono li, waaye itam lu mel noonu. Waaye nag xëy na ñun suñu expérience ci fànn boobu moo bëriwul, moo tax même lu néew ko si néew sax liy jóge ci biti di ñëw fii, day américain di ñeneen wala yu mel noonu, liñ war a mën a jëriñoo ci ñoom duñ ko mën a jëriñoo ci ñoom. Léeg-léeg gis ay américain wala yu mel noonu yoo xam dañuy jël seen doom indi ko fii ndax bëggoon ñu former leen, waaye daanaka buñ fiy jógee, daanaka nañ fiy jógee sax du doon jógee ba gën. Xëy na ci jëflante bi ñu jëflante ak lañ leen di wan, nga xam dañu jàpp rek ñoom kiimtaanu sëñ bi la daal, buñ jàpp dañ ñii dañu leen war a former ba buñ demee ñoom nekk ambassadeur murid gi foofa, waaye dañ leen di teew toog di leen yem naan gis nga sëñ bi day tubaab yi ko doon sonal bëgg dem ak dem ñoo ngi nii topp ci gannaawam tey. Xëy na loolu kiimtaan la, waaye li ci ëppoon solo mooy ñu fexe ba ñooñu ñu mën leen a jariñoo ba buñ delloo fañ nekkoon nekk fa ñoo xam dañuy tasaare njàngaleem sëñ bi. Waaye am na ñu bari bari ñoom dañuy ñëw fii ba ñibbi daanaka duñu yóbbaale lu am solo ci njàng. Bokk na ci liy tax tam ñu mën a tasaare njàngaleem sëñ bi ci bitti mooy ñu fexe ba fan dimension humaine, maanaam boxtul insaan yi, dimension humaine bi nekk ci njàngaleem sëñ bi, ñu fexe ba génne ko te bañ a yem rek nag ci jagle yeeg xar baax yi.
Loolu lu am solo la, waaye nag ñu fexe ba li nga xam ne nit ñi mën nañ koo jariñoo, ñu gën cee sukkandiku ngir mën a tasaare njàng. Ndax ku nekk xam na ne xar baax moom ak ak jagle boroom moo ko moom, kenn mënu ko jariñoo ku dul boroom. Kon nag nit ki li muy mën a jariñoo te mu bari lool ci biir njàngale bi, loolu war nañ cee gën a concentré wu di ko tasaare ba nit ñi gën a xam ne sëñ bi kat du ay xar baax ak jagle rek, waaye dafa bari loo xam ne nii ci xel luñ mën a dégg ci xel la. Mooy kon ñu rationaliser, mooy ñu àq la na xelal njàngale sëñ bi, loolu defe naa dana ci mën a dimbali. Amit dégg-dégg bu baax ci lan mooy doyloo li nga am, ndax doyloo li nga am tekkiwul mukk ne dootuma jëli ci kenn, déedéet. Doyloo li nga am, waaye nag leneen lu ñëw te baax da ngay ñëw yokk ci biir, ndax boo ko deful da ngay nekk nit kuy wër boppam. Nit kuy wër boppam nag du tax nga dox jéego bi nga war a dox. Nit du wër boppam, nit da ngay wën dox daan ak nit ñi, bu ko defee nag garde li nga am toog ci ba noppi, ñeneen ña lañ baax la nga jël ko indi ko boole ko li nga am. Te loolu defe naa ne sëñ bi ubbi na ci bunt yu baree bare, ndax ku nekk gis na ni mu daan jëflanteeg ñim jamono lañ doon ci wàllu xam-xam ak boroom xam-xam ñoo ko jiitu woon, ni mu daan jëflanteeg ñoom, defe naa ne gis nañ ci lu baree bare. Am na lu ñuy ay visite officielle. Am na président réew yu baree bari yoo xam ne nii ñëw nañ Sénégal jàll si Touba. Kon te néewaan nag nga dégg ñu ne xalifa bi jiite murid yëpp dem na barab sàngam visite officielle ci am réew, te moo ne lu war a mën a nekk la, ndax ñoom bu ñëwee fi ñu teeru leen. Tey bu kilifa jógee fi dem foofu dañ leen di teeru, teeru googu ñu leen di teeru dana tax waa dëkk ba danañ laaj kii ñuy teeru kan la, bu ko daa tax ñu intéressé wu ci njàngale sëñ bi. Moo tax visite officielle yooyu bu ñu mënoon fexe ba muy am, xëy na nag ñun suñu xilaafa ni muy tëddee xalifa di àgg ci ak foo xam ne ak occupation mënu koo boole di dem fenn, waaye nag am na ay ñu mën a délégation yoo xam ne nii ak ñoo xam mën nañ ko jëmmal di dem di jokkaloo yeneen réew yi nga xam dañuy nekk visite officielle boo xam ne nii dañ leen di accueil, dañ leen di teeru ni ñuy teeroo gan yi nga xam dañuy ñëwal te réew ma tax leen a jóg. Loolu bokk na ci li tax nit ñi intéressé wu ci njàng mi. Yaakaar naa lu si maam moom Moussa moom daan def misaal mu wér a wér la ci, te bari na lu dugg ci yoon wi loo xam ne nii ñeneen ñi di ci intéressé wu ci visite yi muy def, bu demee toog ak kilifay réew ma ak ñi nga xam ñoo ŋànk réew ma ñu dalal ko. Loolu ci am solo. Defe naa ne ñuy wax département d'état ci Amérique ñi muy dalal bëriwul, président africain yi bare bare sax du leen dalal, waxuma la ak nag nit, te moom saa yu fa demee ñoom dañ koy dalal. Kon nga xam ni commencé di intéressé wu ci xam yoonu murid mooy la gis bis yi ñuy defal Sëñ Bamba, Sëñ Tuubaa ca Amérique ak yu mel noonu ak Europe yépp, ay mbir la yoo xam ne nii waris na koo mën a gën a exploité ci fànn yu bari noonu. Waaye tam ñu gën a joxaat yitte nag jàngal nit ñi, jàngal surtout ndaw ñi, njàng moo xam ne nii njàng mu tegu ci yoon lay doon, ngir ñu mën a former masse boo xam ne nii danañ xam li ñuy wax, danañ xam kañ lañ koy wax ak fan lañ koy wax ak naka lañ koy wax. Loolu dam mënu cee ñàkk. La ñuy wax dañ koy xam, fan lañ koy waxee, naka lañ koy waxee ak kañ lañ koy wax, loolu lépp dañ koy xam. Bu ko defee dana tax fu ñu dem fu nekk dañ xam le discours ba dëppoo ak moom, ñu mën ko faa jàngale jàllale ngir mën a tasaare njàngaleem sëñ bi ci àddina bi yëpp. Il faut que ñu jox yitte lool lool wàllum communication, jumtukaay yu xarala yi bari na fi lool léegi, waaye ni ci niñ ci war a jariñoo ba léegi ci tasaare njàngale mi dafay mel ne day des, te waris na cee mën a jariñu bu baax. Kon jumtukaay yu xarala yu bees yi waris na cee gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax ci wàllum communication. Defe naa ne àgg nañ foo xam ne nii war nañu am groupe de communication boo xam ne nii murit gépp koy moom, nga xam ne langue yëpp lañ ciy wax, rawat na langue africaine yi, lu mel ne Hausa, lu mel ne Yoruba, lu mel ne Jula, lu mel ne Pulaar, yooyu ay làkk yi gën a tasaaroo ci Afrique war nañ koy mën a wax, bu ko defee di ci communiquer ak ñooñu. Am na fi ay sëriñ yoo xam Sénégal ji lañ nekk, seenum njàngale tasaaroo na lool ci biir Afrique, te bokk nañu leen koy may mooy ñoom dañoo mën làkk yooyu di ci wax ak nit ñi.
Di sant bu baax a baax mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal lu am solo li, te buñ ci tuddee sa Mouhamad Ben Fadel mi nga xam ne moo idaara jilsa bi, Serigne Moussa ak mbooloo mi baax mu des. Di sant bu baax a baax Serigne Mouhamadou Fadel Hassan ci waxtaan bu am solo yi. Bëri na ay thèmes yoo xam ni boo déggee unwaanu thème bi rek Sa xel ci moom lay dem ca. Waaw, loolu nag moom tawfeex la loo xam ne ñu ko ciy sant bu baax a baax, ak ci traitement bu am solo bi nga xam ne traité na ko thème, te thème la boo xam ne bu jafee traité la, ndax day aajowoo ibtilaa, waaye tamit day aajowoo jura, te ñaar yi mu ngi ci. Moo tax traité na ko traitement bu am solo boo xam ne ngir di ci taxliq sax dana xaw a jafe. Te arab yi dañuy faral di wax ne tawdihul waadihaat min al faadihaat, maanaam jekk-jekkal moo yàqoon lu tut loolu. Day mel ne nag thème bi am na solo lool, waaye ñëw na ci waxtoom comme ni ko sëriñ bi waxee ci njëlbeen bi. Bokk na sax ci li gën a dal xel ci thème bi mooy ñi ko indi proposé ko ay ndaw lañ, te loolu mooy wane ni ndaw ñi ñi ngi sonnee bu baax a baax yoonu murit ak woote sëriñ bi, waaye tamit saa yu nekk ñu wut ay solution yoo xam ni day tax mu gën a tasaaroo. Sëriñ bi tudd na yu bare bare ci gàllankoor yi nga xam ne moo tax woote bi tasaaroo, aussi indi na ay solution yoo xam ne buñ ko toppee mën naa dem. Waaye ci njëlbeen gi rek, comme ni ko waxee ne li gàllankoor woote bi ci murid yi la bàyyi ko, waaye tamit am na ci loo xam ne sax ci talabatul ilmi yi ci la bàyyi ko, mooy ñi nga xam ne xëy na ci ñoom lañ doon séentu ñu tasaaroo. Bokk na ci day mel ne muru na gi nga xam ne moom lañ war a am ba suñ jàkkaarloog nit ñi di waxtaan, war leen a wax luñ xam, day mel sax xaw naa manqué. Ñiy wax, ñu jot a wax ak ñi nga xam ne ñooy waxaat, booy xool 20% ci li ñuy wax daanaka ay baati arab lañ yoo xam ne sénégalais lambda yi nekk seen kër toog di seetaan dañ ko mën a xam. Kon ñun xàmmeeguñ ba tey suñ toogee ñu waxtaan suñ biir ak bu ñu waxtaan ak mbooloo. Baati arab yi dafa bari, dafa bari lool, dafa bari lool. Daanaka mën nga ne 20% ci li ñuy wax, suñuy wax wolof sax ay baati arab. Kay toog di diglu nag day dégg xaaj, du dégg beneen xaaj bi ci des. Léeg-léeg sax xëy na lay mottali maanaam du dégg. Kon loolu jafe-jafe la. War nañoo xoolaat aliyaat yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo bu ñuy waxtaan ak mbooloo mi. Bokk na tamit ci li ñu gën a manqué muy raxbatu sadr, maanaam infitaax, ubbiku gi nga xam ni moo war a am. Bëri na yeneen mbooloo yoo xam ne boo toogoon ak ñoom di jam mbooloo ma, dañ lay diglu ba nga noppi ñu wax la na la da ngaa juum, du nii ak nii ak nii ne leen. Waaye bëri na ci ñun ñoo xam ni buñ déggee kuy jam yoon wi, luñ koy xalaata fajee mooy ay duma wala ab yar, te loolu nag àdduna da ko xaw weesu tuuti. Am na waykat boo xam ne wallawmu lil xurri muqimun raadi'un wal abdu la yarda'uhu illa al asa. Kon nañ njëkkee waxtaan ci nooy, waxtaan ci laay biire, bu jëriñul nag ñu door a tox ci feneen. Fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik, comme ne ko suñu borom waxe woon yonent bi alayhi salaam. Bi ci toppaat ma gën koo seet dund ko mooy mbind mi, anam gi nga xam ne moom la ñuy bindee lu aju ci sëriñ bi. Bu njëkk ba ci jamono yu mujj lool, anam gi ñu koy bindee mooy mbind mu war mi nga xam ne moom lay xam, mooy maxtuut bi nga xam ne daanaka tasaaroo na ci dëkk bi. Bëriwaana ay naar wala ay gëstu-gëstu xam-xam yoo xam ne boo leen ko masaane tegal duñ ko mën a liir. Xëy na raabita bi liggéey ci liggéey bu am solo ak Rawdu Rayaahin ak ñooñu leen ci sant bu baax ak yeneen kuréel ci des. Waaw, ba tey tamit xëy na ni war a tasaaroo man dese na koo tasaaroo. Ca tamit dafa yeex a tàmbali, dafa yeex a tàmbali. Daanaka ci at yu mujj yi lañ ko commencé gis. Daanaka Sëñ Abdou Khadre, wax dëgg, moom it Sëñ Abdou Khadre may mun a moom it liggéey na ci liggéey bu am am solo ci wet googu ba naar yi di mën a liir. Waaye bu njëkk da nga daan jël benn téere, man def naa ko, jël téere yi jox ko naar yi, yaakaar ni ma ko mën a liiree noonu lañu ko mën a liiree. Naar bi da koy xool am jafe-jafe, ndax ñoom mbind mi gën a siiw ci lañ baaxoo liire. Bokk na ci tamit téere sëñ bi, ñun dañ ciy gëstu, bind ko, tasaarewaat ko suñ biir mu yem ci. Fi mu nii waxuma la yeneen réew yi ci des, waaye bëriwaane ay dëkk ci Sénégal yoo xam ne boo fa demoon ci makaatib ya fa nekk, bibliothèque ya fa nekk, soxla téere sëñ bi doo ko fa am. Bëri na ci, rawatina téere yi nga xam ne moo mujjee génn. Mauritanie nag moom dama daan dem di dugg ci bibliothèque yi, da ngay wër téere bu nekk da nga ko fekk. Ba ci ñenn ci magi Sénégal dañ koy fekk seeni téere yuñ mool teg ko fa, waaye téere sëñ bi moom doo ko fekk, doo ko fekk.
Benn yoon laa ko mas a gis téere bi sim ci, yaakaar naa jaawartu la laa ko gis, te ay asaraat ci ay makaatib yoo xam ne ña nga fa, waaye doo fekk benn ci téere sëñ bi. Te loolu mu mel ne daal ak lu xaw a doy waar. Te dëkk la boo xam ne dañuy dund xam-xam, waxuma la jàngkat ya, waaye maire ak paa yi sax dañuy jënd ay téere. Kon bu fekkoon ne mbindum sëriñ bi na mu fa waroon a tasaaroo, tasaaroo na ko fi, tasaaroo ko ci yeneen dëkk yi ñu dendal, tasaaroo ko ci àdduna bi comme ni ko sëriñ bi waxee, kon boobaa gàllankoor bi ñu am duñ ko am. Ginnaaw bi nag am na ay jéego yu ñu ci def, ndax am na benn kuréel bu fa nekk bu tudd aljamiyatul xadima xadimiya, aljamiya alxadimiya li tullaab attubawiyina ad daarisina bi mahad ali. Ñoom joxoon nañ ci ay jéego ba ñëwoon ci waa Rawdu Rayaahin, ñu jox leen ay téere yu bari, ñu dem ci mboolem marakis ak gëstukaay xam-xam ya fa nekk, ñu tasaare ko fa. Naka noonu tamit mboolem ñi nga xam ne ay shaxsiyaat ilmiya la nekk, ñuy gëstu, moo xam docteur dakaatire ya fi nekk, muy docteur yi ak yëpp, ñu fexe ba yi jàppandi ci mbindum si bi ñu jox leen ko. Ba ci wuldu dëdëw sax bokk na ca ñañ joxoon ci jamono jooju. Ba mujj gi gis nañ ne image bi mi ngi commencé soppeeku ndànk-ndànk, ba yenn ci bibliothèque yëpp nekk sax commencé woon nañ di ci intéressé wu, di xool li ñu lëkkaloo waa Sénégal ngir ñu leen mën di jox mbindum si bi ñu koy mën di jaay foofu. Kon jamiya bi nekk foofu, ni mu def ba fexe ba mbindum sëriñ bi commencé tasaaroo Mauritanie, bu ko yeneen réew yi ci des defaatoon, xëy na mbir mi dana am ak soppeeku tuuti. Waaye nag li yéeme mooy Mauritanie niñ meloon ak sëriñ bi, ak ñoom liñ tagg sëriñ bi ak liñ wax ci sëriñ bi, ba am ci kenn ci seen borom xam-xam yi gën a mag ci jamono jii ne jàpp na ni wilaaya sëriñ bi bi gën a mag mooy waa Mauritanie yépp liñ dajee ca nangul ko. Ndax Mauritanie amul benn wàll bu mës a ñëw ca lu dul ñenn ña nangul nañ leen, ñi ci critique nañ. Moom rek lañ fa am koo xam ni ba mu fa ñëwee ñëpp commencé nangul ko. Mu ne moom gis na ni loolu kiimaan gënu koo féete kaw ci kiimtaanu sëriñ bi. Kon dëkk mel noonu amoon am na beneen gisin boo xam ne waroon nañ koo xoolee mbindum sëriñ bi ba mu des gisinu ay téere dafa manqué. Bi ci topp tamit, ñi nga xam ne ñoo bokk ci yoon wi ba noppi di génn nekk ci yeneen réew yi ci des ca yóbbuwuñ fi image bu baax, yàqal nañ yoon wi loo xam ne defaraat ko du yomb. Mas naa dem ci dëkk bu sori, waaye damaa jékki-jékki rek gis kuy ñëw di yalwaan. Am na mel noo xam ne dañ koo gis rek na nàngam. Dëkk ba mu dem, xëy na kooku lañ mës a gis te kuy askana ci murit. Lam fa def moom lañuy jàppee murit. Bu fekkee lu baax la, dañ koy jàppee lu baax, bu fekkee lu bon, dañ koy jàppee lu bon. Te loolu nag dafa bari ñi nga xam ne dañuy génn ci bitti di wane image boo xam ni bokkut ak image bu baax, te nañ dem duñ gis keneen ku mën a ñëw ngir wan leen image bu baax. Loolu tamit bokk na ci loo xam ne yàq na lool. Ca yoon wi dañoo am ñoo xam ne dañ koy contre. Te boo xawee kii tut da nga ko gis ñoo am bëri na ay sos yoo xam ne mi ngi ci bit ay dëkk yoo xam ne dem nañ fa sosa fa yoon wi ba am nu ñu leen jàppee. Yemul foofu, am na sax ay yenn seen yoo xam ne ay yu tasaaroo ci àdduna bi lañ ñëw nañ Tuubaa defee ay reportage ak yeneen dëkk. Ca nañ génnee reportage ak la nekk dëgg-dëgg ci biir yoon wi xaw naa des. Ba tax na am na daal liggéey bu ñu war a defaat ci côté boobu boo xam ne sëñ bi bind na ko. Bi ci topp ci laay jeexalee, ndax xëy na waxtu wi ñëw, mooy gàllankoor bi gën a mag mooy da manque de formation bi nga xam ne moo am. Nit ki bu juddoo ne murit laa, bu nekkee ndaw dañoo war di ko nàmpatal ci lan mooy ak murit bam xam ko. Bu génnee kum taseel bu ne ko lan mooy ak murit, mu mën ko ko wax. Lépp lu mu bëgg a nax naxalee xelam, mu mën nga taxaw na ko lii nga wax bokk ci murit, waaye murit nangam la ak nangam ak nangam. Fii nag dangay gis koo xam ne dangay judd ba am fanweeri at, boo ne ko lan mooy ak murit, loolu ci mën a wax dara. Te yeneen këri diine yi fi nekk dañuy gis seeni ndaw ñu leen di nàmpatal ci yoon, nàmpatal boo xam ne bala ñoo am ay fukki at, 11 at sax day mokkal lan mooy fondamentaux ya nga xam ne moo taawu yoon wi, waaye tamit lan mooy yoonu dëgg-dëgg ak ci lan lay woote ak lan moo ko tax a jug. Naka noonu tamit ña leen yilif dañ leen yittewoo yittewoo goo xam ni bu ñuy jàng dañ leen jàppale, buñ demee ba àgg ci war a dugg ci àdduna dañ leen jàppale jàppale goo xam ni dañu am benn walaa goo xam ne ñi ngi koy Am seen diggante ak ñeneen ñi. Xam na xëy na lu naqare wax la, waaye ci gàttal daal, yeneen yoon yi ni ñu taxawee seen ndaw ba doo gis seen ndaw ñuy beddeeku di dem ci yeneen kuréel yee woote. Côté boobu ñun ñu ngi ciy liggéey, waaye xaw naa des ba tey, ndax dangay génn ci bit ci benn jàngukaay nga nekk fa ak ñeneen, ñooñu moom seen dara du manqué, ca kay toppatoo seeni mbir mooy ñu gën a kawe ci seen yoon. Bu ñu fi jigee dañu am benn reconnaissance bu ñuy amal seen kilifa boo xam ne dana tax ba ilaa yawmi diin moom luy yokk yoon wa lañuy xool, waaye duñ ko mës a génn. Bu fekkee fii nag léeg-léeg dangay gis koo xam ne day dem ci àll ba nekk ko di góorgóorlu di jàng, kenn du ko fa fekk, kenn du ko dimbali, kenn du ko wax dara. Kooku bu ko coono bi jàppee, bu ko Yàlla dimbalu dëgg-dëgg, bu gisee beneen kuréel buy woote ci wet gi ci indil ko imkaaniyaat yépp, bu ko Yàlla defal tawfeex dëgg-dëgg, mën na koo bàyyi, mën naa bàyyi yoon wi dem ci loolu. Ci li ko waral mooy ak ñàkk taxaw ci côté boobu nag ñàkk nañ ci ay éléments yu bare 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 bare, ca dañuñ ba tey di ci ñàkk ay éléments. Ca nag am na ci yoon yoo xam ne su ma leen tuddoon fii léegi dana jafe nga wax ma kenn nit wala ñaari nit ñoo xam ne mas nañ caa génn. Li ko waral mooy ñoom ñi ngi leen di gunge bi ñu nekkee gone ba ba ñuy nekk mag. Ci ñii moom ci ñun daal ñi ci góorgóorlu jamono ji, waaye xaw naa des. Waaye nag sëñ bi moom daanaka def na ci ay jéego bu baax a baax. Sëñ Muntaxa def na ci ay jéego yu rëy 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 yoo xam ne ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom gën koo kàttanal ba lépp mu ak xam naa ne waxtaan wi dafa am solo, liñ ci noté woon bari na lool, waaye waxtu wi daa xaw a jege, di jégalu bu baax a baax. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wax dëgg Yàlla, jariñu nañ ci bu baax a baax. Di sant bu baax it Sëriñ Seexuna Njaay Gédé ci taalixaat yi nga xam ne jot na ko cee tofal, muy thème boo xam ne bu mat a waxtaane la, ndax jàpp naa ne ay nit buñ nekkee ci ab tarixa war nañoo dem ba mu yàgg ñu càmbaraat ko, ndax mi ngi dem wala demut. Bu dee mi ngi dem, lan moo tax muy jëm kanam? Bu dee demut, yan gàllankoor mooy li ko waral? Te ñi def lii di ay ndaw yoo xam ne liggéeyal sëñ bi ñor na leen lool, ñu ngi leen ci sant bu baax. Li Sëñ Fàllu wax rek te Sëriñ Seexuna wax ko ba léegi, jàpp nañ ne mooy gàllankoor bi gën a mag ci ñàkk a tasaaroog yoonu murit. Muy bari na ñoo xam ne nee nañ ay murit lañ, sëriñ bi lañ gëm, sëriñ bi lañ yaakaar, waaye tey jii boo leen laajoon lan moo dig murit, mënuñu la ko wax, wala yan mooy cosaani murit, wala principe bi nga xam ne ci la ko sëriñ bi tabax, ñu baree bari dañ koo umpale. Loolu nag man li ma jàpp ne moo ci war a am mooy dañ ko war a jàngale. Dëggi dëggi ak murit lu ñu war a jàngale la, waaye ñun ñii toog daanaka amul kenn koo xamante ni jàngal nañ la ko ci école wala ñu jàngal la ko ci daara. Da ngay dem ba doon mag mu ñor la nga gëstul ko sa bopp. Te nag yoon wi daa war a weesu foofu jamono ji ñu toll. Am na ay kuréelu xam-xam yu fi ne yoo xam ne war nañuy def ay dawra tadribiya yoo xam ne dañ ciy jàngat dëggi dëggi ak murit ak lan mooy ay principe am ak ndaka lu ko sëriñ bi sosee ak lan moo tax sëriñ bi sos ko. Loolu jàpp naa ne su fekkoon ne mi ngi am di tasaaroo, dana jariñ ñu baree bari ñu gën a xam yoon wi. Beneen bi ci desit mooy jafe-jafe làng, Sëñ Fallou tudd na ko, muy murit gi daanaka booy xool ñun suñ biir rek la yem, ndax buñ koy waxtaane li ci ëpp ci wolof lañ koy waxtaane. Bu dee ki nga xam ne daa dégg pël moom yoonam du ci ne, ki dégg séeréel yoonam du ci ne, kii ab joolaa noonu. Te langue yooyu yëpp nag damaa jàpp ne langue bu ci ne war nañ cee tàggat ay ndaw ba période yu mel nii su amatee màggal Tuuba, ni nga xamee noonu la ñuy def ay waxtaan di tànn ay thème di ko waxtaane sëriñ bi, yi ci ëpp wolof lay doon. War naa am thème yoo xamante nii ci làkk séeréer lañ koy jàllale, thème yoo xam ne ci yeneen làkk yëpp ngir mu gën a mën a tasaaroo ñooña gis ca seen bopp. Ndax yoon wi ñu bari jàpp nañ ne tasaaroo na, waaye ni ko Sëñ Fallu waxee ci biir réew mi ñu ne di réewum Sénégal, bari na ay gox goxaan yoo xam ne boo fa demoon laaj leen kan mooy Sëñ Touba wala lan mooy njàngaleem Sëñ Touba, dañuy wedam, duñ la tontu. Kon nag foofu dañu jàpp ne liggéey bi des na bu baax a baax. Li ci desit mooy téere sëriñ bi ak téere yi nga xam ne mag ñi bind nañ ko, ñi ngi koy liggéey di ko tasaare ci anam goo xam ne ñu bari jàpp nañ ne mi ngi tasaaroo, waaye ba léegi des na.
Muy Rabita Xadimiya, Sëriñ Abdul Xaadir mu Sëriñ Cheikh Maymuna bokk ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ak Rawdu Rayahin ak ñu mel na ñoom. Bu yàggul rek maa ngi ciy waxtaan ak menn mbokk mu bokk ci ñoom, ma ne ko seen téere yi ngeen di bind di ko génnee, day mel ne boo xoolee Touba la yem, am na Dakar, am na lu mel ne Thiès, waaye dëkki diine yi ne ci biir réew mi di Sénégal amu fa. Tiwaawan tey boo demoon doo fekk diwaanu ulum diiniya, Kaolack boo demoon doo fekk diwaanu ulum diiniya, ak téere yi nga xam ne waa Rawdu dañ ko génnee te ñooñu suñuy nawle lañ ci yoonu tariqa. Kon jàpp naa ne téere yi daa war a dem tasaaroo foofa, ndax ñoom am na nuñ déggee Sëñ Tuubaa, te amaana bu téere yi àggee ci ñoom danañ am weneen déggin wu bees woo xamante ni am nañ ko ci. Kon jàpp naa ne liggéey bi war nañ koo gën a tasaare. Leneen li ci desit muy alxilaafa al muridiya, ñi ngi koy sant bu baax Sëriñ Muntaxa ci ay taxawaayam ak jéego yi muy def ci xam-xam. Waaye li nga xam ne bu amoon dëgg-dëgg yoon wi dana gën a tasaaroo mooy ñu tànn ay ndaw yoo xam ne xilaafa gi ci boppam ñoo leen di jël dugal leen ci école, jàngloo leen bañ am diplôme yi ñu war a am ci biir réew mi, ñu génnee leen ñu dem jàngi ay fànn yu wuute. Ñooñu suñ paree xilaafa gi yoral leen seen lépp, ñu doon ay doxaat yoo xam ne dañuy woote di tasaare njàngaleem sëriñ bi. Loolu yoonu murid da cee toll jamono ji ñu toll, ndax ku ne lam am mi ngi koy exposé, mi ngi koy wanee nu ne di ko duufal ak di ko rëyal. Te ñun Sëñ Tuubaa mii ñu am, jàpp naa ne lim ñu bàyyil ci ndonal xam-xam, suñ ko jàngalee nañ ko war a jàngalee, wane ko ci anam ga nga xam ne moom lañ ko war a wanee, ku dut ab jullit dana ñëw fekk suñu. Waaye jafe-jafe bi gën a am dëgg-dëgg fi mu toll nii sax, waxuma sax murit gi di tasaaroo di génn, waaye daa bari ñoo xam ne dañoo bokkoon ci murit gi di génn ci murit gi. Loolu dafa bari fi mu toll nii. Te li ci gën a yéeme, boo ci waxtaan ak ay mbokk ñu bari, boo leen laajee lan moo leen ci génnee, maanaam ruuxaaniya bi nga xam ne moo amoon dëgg-dëgg ci murit gi moo tàmbalee wàññi ko. Ndax ñu bëree bëri dañoo gëm ay affaire werd, tudd Yàlla ak xeet yu ni mel, te ñun murit yi ba léegi loola coono yañ ca war a daj ba léegi des na ba tey. Barab yi nga xam ne moo fi nekk, léeg-léeg ñenn ñi nga xam ne dañ fay ñëw di ay gan di bàyyi ko ci bitim réew, léeg-léeg buñ ñëwee ñañ fay fekk nañ leen di présenté yoonu murit day des. Léeg-léeg ay naar la ñuy doon, ku wax ak ñoom arab yu leer yu tegu ci yoon sax du fa am. Léeg-léeg ay français la ñuy doon, ku wax ak ñoom français yu leer yu tegu ci yoon du fa am. Léeg-léeg ay anglais la ñuy doon, ku wax ak ñoom ci langue anglais yu tegu ci yoon du fa am. Te yooyu yëpp nag war nañ koo am ci yoon wi ba ku ñëwati loo soxla ñu yebal la ci barab boo xam ne danañ mën a wax ak yow ci murit gi lu leer nañ ñi, ba nga xam lan mooy njàngaleem Serigne Touba, lan mooy ay principe am. Maa ngi jégglu ci kàddu yi, xam naa liñ ci waroon a wax lépp suñu waajur wax na ko, Serigne Fallou ak Serigne Cheikhouna Ndiaye Ibnu Jalal. Xëy na kàddu yi daa mëntoon a ñàkk rek, waaye wax dëgg Yàlla jërutoon sax ñu ci yëkkati kàddu, ndax jot na, matal na. Ñu ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ak taysir ba li nga xam ne moo tax mbokk yi tànn thème bii, buñ fi jógee ay at ci kanam ñu gis ne yoon bi mi nga am ak soppiku, mi ngi gën a tasaaroo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له الحمد والشكر الذي لا انتهاء له، هو الواحد المغني الذي كثر القلة. لك العلم والأعمال والخير كله، عليك صلاة الله يا من على الأصل، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل، وبعد. حضرة الوفود الكرام، حضرة الزاوية المنانية، نحييكم بتحية مباركة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ما أجمل اللقاء إذا كان اللقاء لقاء العلم من أجل المعرفة، فوفقكم الله. هذا اللقاء الذي أقامه شباب ذو همة عالية، وفقهم الله لما يحبه ويرضاه.
فاخترتم عنوانا مهما جدا، بل عنوانا ممكن أن يؤخذ كرسالة ماجستير أو دكتوراه لأهميته، وهو لماذا تأخر دعوة القديمية، ما السبب؟ لا شك أنا أرى وليس لي رأي، ولكن السؤال أولا: لماذا دعوة الخديمية في السابق من سلفنا كان متطورة ومتسرعة، بينما هو الآن متأخرة وبطيء؟ ربما يعود إلى قوة إيمانهم وشدة همتهم. وأقول دائما: من يريد أن يرى معنى حقيقة في قوله تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، فليهاجر إلى طوبى. من يريد أن يرى حقيقته أو أن يشاهده بعين اليقين معنى هذه الآية حقيقة فليأتي إلى هنا. وسببه طبعا يعود إلى التقوى والهمة العالية. وربما إذن كان السبب في تقدمهم وتطورهم نحو الأمام كان يعود إلى التقوى والإيمان. وبالإمكان أن نقول إذن فلنتأمل جيدا أيضا عن أنفسنا، إذن لماذا الدعوة القديمية تأخر؟ وربما يعود والله أعلم إلى السبب أيضا قلة، والله أعلم، قلة إيمان، والله أعلم، قلة إيمان، لأن الإيمان يزيد وينقص، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. فلنتأمل جيدا ما نحن فيه. ثم أن هذه الدعوة يعتبر من الأمانة التي حملها الله على السماوات والأرض والجبال فأبين، بينما حمله على الإنسان فحمله ثم وصف بالظلوم، بينما لم يوصف بالسماوات والأرض. لماذا؟ لأن حمله على السماوات والأرض والجبال كان حملة اختيارية وليس إلزامية، لذلك لا ذنب له، لأنه لو كان إلزامية لا سبيل له عن الرفض. بينما حمله على الإنسان فحمله ثم وصف بظلم، لأن من دأب الإنسان أن يعصي الله فيما أوجب عليه، هذا من دأب الإنسان، نسأل الله العافية. Mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, di ziyaare bu baax mbooloo mi ak kilifa yi, di nuyuwaat bu baax Cheikh Mouhamadul Fadal Bousso mi doon def waxtaan wu am solo wi, ak mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ko bokkaloon yépp. Di jagleel nag am nuyoo bu baax a baax daaira Fawzul Mutiya bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko jiite. Ndaw nag fu ñu ko tuddee rek suñ xel day dal, ndax ñooy ëllëg, ku xam ku ne xam na loolu. Moo tax toog ci benn place rek di gis dëkk bi, gone yi ne ci sareet yi di rawantee ko def ay nangam nangam, da ngay tiit léeg-léeg, waaye ndekk lu mel nii am na fi. Kon lu mel nii yàlla na leen suñu borom gën a dëgëral, taxawal leen, waaye ñu ngi leen ciy gën a encouragé bu baax a baax a baax. Mu mel ne unwaan bi ngeen tànn nag ñëw na ci waxtoom, mooy unwaan bu am solo. Lu tax liggéeyu sëriñ bi, noonu lañ ko mën a tuddee, liggéeyu sëriñ bi, wala boog woote bi mu doon woote xaw a mel ne lu diib, mën nañu wax ne lu diib rek. Kon laaj bi ñu war a laajaat mooy lu tax bu njëkk, lu tax bu njëkk mu avancé woon? Kon loolu ab laaj la ba tey. Dañoo war a njëkk a laaj loolu, dañoo war a njëkk a laaj lu tax bu njëkk mu avancé woon, léegi nag mu xaw a yeex. Loolu lañu war a laaj ba noppi. Mu mel ne Day mel ne kon bu njëkkoon kat li taxoon mu avancé, day mel ne nañ xoolaat bu baax mag ñooñu. Mag ñi nekkun woon ne ah sëñ bi kat kenn mënu ko roy, déedéet, ne kon duñ dem fenn, kon ba tey yoon waa nga fa mu newoon rek, waaye la ko andi fii ñoom la. Kon ñun ndokk sax bi ñu amee xelum jéem a xalaat kat lu tax woote sëñ bi xaw a diib, ndokk bi ñu Yàlla yëwenkalee boobu dégg-dégg, loolu lu mat a laaj. Mu mel ne xunwaan la boo xam ne wërta yam rek ci muxaadara bi, waaye war nañ ko gën a yaatal, war nañ ko sax yóbbu ba ñiy def magistère ak ñiy def doctorat xunwaan boobu, ak gone yi nga xam ne sax ñu ngi ci daara yi. Mu mel ne nag kilifa gi ñu ko tuddee tey, Cheikh Mouhamadul Mourtada, li tax ñu ci mën a wax rek ay kàddu mooy day mel ne moom ñi mu doon waxal sax mooy jamono ji, génération yii ñu toll wala yii di ñëw. Moo taxaloon kër yooyu ñu daa tijji sax da daa wax kër yi lislaam. Xëy na ña ko déggutoon ñoom am nañ ci weneen déggin, waaye loolu defe naa ne moo gën a déggu sëñ bi. Ndax boo nee kër lislaam tey jii, ku dul murit dana fa mën a ñëw, te bu ñëwee xam sëñ bi. Boo nee kër sëñ Tuubaa, ka bañ murit wala ka dul murit du fa jaar. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Moom nag daf daa wax ne xëy na tukki bi metti woon, waaye da daa wax bu ci kenn gindeeku woon rek. Te gindeeku boobu mooy nga gindeeku ci ndégginu Sëriñ Tuubaa, muy daxwa bi nga gindeeku ci. Daf daa wax bu ci kenn gindeeku rek jaral na ko. Ba ko ci sëñ Abdou Lahad sax bëggee téye ngir yërëm ko ci dox bi, dañu ko dafa am ñu war a defaru te ñëwagun, faaw ñu fekk leen defare leen. Dañu ko fi saasi boobu nga daal di waaj. Kon ba tey jii bu ñu waxee biir réew mi li mu ci def ci wàllu daxwa bi, daara yi tey ji àgg na ci 600 daara ak lu teg, dongo yi àgg nañ ci 100 000 ak yu teg, ci ñoo xam ne ñëpp duñu murit. Te loolu murit yëpp la war a, murit yi la waroon doon, waaye fi ne boo seetee ñu ca am nañu ci bari bokk ñoo xam ne ay ñeneen ñu bari ci moom daal xam-xam la boo xam ne ñëpp ci ñëw nag, ku ca ku gën a bëgg rek. Défendre na ci lu bari, ndax mosoo dégg ku génnee ci daaraam, ah xanaa nga dem jàngi feneen, waaye ku génnee ci daaraam xanaa kay da ngay défendre yoon, waaye amul beneen baat boo ci ku ci ne da nga téye la nga ne bal da nga koy am ay adilla yooyu yu wér a wér yoo xam ne yoo ko téye ak yooyu. Kon loolu moo doon taxawaayam ci yaatal gi. Kon yëmutoon rek ci ab tukki, waaye ci biir réew mi ak bitim réew ci wàll googu foofu la nekkoon. Kon mel na ne xonwaan bi ñu tànnoon daa am lu bari lu ma ci xaw a tardé, waaye maa ngi santaat bu baax a baax, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla dolli leen tawfiq, di leen yëgal ne ñëw nañ ci turu Cheikh Mamour Mbacke ak njabootu Cheikh Mourtada gépp, ñuy rafetlu bu baax jëf ji. Ginnaaw boo xam ne nag nuyoo boobu yëpp ñu ngi koy jiital suñ kilifa ñun ñëpp di suñ yaakaar Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla mu wattu ko bu baax a baax, guddal fanam, may ko ak wér. En tout cas daal suñu xel dal na. Li espagnol yi da wax rek, hoy es importante para mí ainsi. Bis bi tey bi bis la bu am solo ci man. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a jotale, gën a matale diggante jullit ak moroomam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant bu baax a baax mboolem mbokk yi fi teew ñëpp, waaye rawatina Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xamante ne moo doon def waxtaan wi te defee ko ci anam gu rafet, gu jekk, gu matale gi nga xamante ne mbokk yëpp jariñ nañ ci. Di ko ñaanal sunu Borom dolli ko tawfeex, guddal fanam, yokk ko wéram, bàyyi ko ak xelam ak sagoom ba li mu naal ci liggéeyal ko yoon wi lépp mu am ci lu kawe njortam, barkat Cheikh Khadim. Waaye di sant mbokk yëpp ci wuy si gi nga xamante ne wuy si nañ ko wooteeb daayira Fawzul Muti, di ci am mbégte ak kontaante bu rëy rëy. Di ñaan sunu Borom mboolem jéego yu ngeen ci seq ba ñëw, sunu Borom fay leen ci aw yiw. Xam naa di def yëkkati kàddu gu gàtt jëm ci leeral daayira bi nga xamante ne moo woote woote bi nga xamante ne moom ngeen wuy si. Lan mooy daayira bi ak lan moo ko tax a jóg, fan la bëgg a yegg? Mel ne daayira la boo xamante ne wàllum xam-xam ci lay yëngu. Li ko tax a jóg lépp nag mooy liggéeyal ndonal yi nga xamante ne moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi, mooy ndonal yoonu murit. Naka lañ koy sàmmee, naka lañ koy yeesalee, naka lañ koy tasaaree ba ñëpp mën cee jot, mën cee jariñu. Loolu ñu di ko jaarale ci wàllum gëstu Ak it toppatoo mbind yi ak yax yi nga xamante ne maxtuutaat yi ak yu demee noonu, di ko taxqiq, waaye di ko tasaare it ba mën a yaatu ci jamono bu nekk ak ci barab bu nekk. Daayira bi it mi ngi sosu woon ci ramadaanu 1442, avril 2021. Lenn ci talabatul ilmi yi nga xam ne étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi dajale woon seeni xalaat ne ñun kat, comme que Sëriñ Muntaxa dafa woote woote bu rëy jëm ci dundalaat xam-xam, jëm ci it tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak leeral lan mooy dëgg-dëggi woote bi mu doon woote mooy lan. Ñu ne kon nañ jug wuy ji woote boobu yi. Te bi ñu jugee nag ñun ahdaaf yi la ñu amoon, objectif yi moo ñu tax a jug. Mu mel ne objectif yooyu dañ koo tënk ci ay poñ. Bi ci njëkk mooy nañu fexe ba leeral lan mooy alfikrul muridi, lan mooy dëggi-dëggi woote Sëriñ Tuubaa bi mu doon woote mooy dëggi-dëggi lan, jaarale ko nag ci forme boo xamante ne forme bu digg doomu lay doon, boo xamante ne bu nit ñi mën a jariñoo la, bu méngoo ñëpp, bu tegu ci xel waaye tegu it ci xam-xam. Beneen bi it mooy nañu fexe ba murid yi ci seen jëm bopp, ñu fexe ba ñu conscientiser leen, yee seeni conscience ba leen nag ci dogmatique bi nga xamante ne ñi ci la ñu nekkoon, ñu fexe ba jëlee leen ci nag, fexe ba ñuy xalaat di jàngat ak étudier lan mooy dëgg-dëgg yoon wi ak it nan lañ koy tasaaree, nan lañ koy développer. Waaye nañu fexe ba it former ay génération, former ay ndaw, former mbooloo yoo xamante ne dana mën a sàmm continuité wu woote bi, dana mën a tax ba woote bi it man di wéy, man di dox jamono bu nekk. Beneen bi it mooy nañu fexe ba it mbooleem tuuma ak lënt lënt yi nga xamante ne dañ koy seqi di ko jëmale ci yoon wi, ñu fexe ba jàmmaarloog moom, ci fexe ba xam lënt lënt yooyu ak tuuma yooyu ci fan la jugee, ci yan mentalité moo ko produire, ci lan la, yan mooy ay maaxisam, lan mooy ay madaarikam, fan la jugee, lan moo ko waral. Yooyu yëpp ñu fexe ba xam ko, fexe nag ba man koo raddu, man koo jàmmarloo ak moom. Lépp ñu teg ko ci xam-xam, teg ko ci ak digg doomu, waaye teg ko it ci xel mu sel wit. Beneen biir mooy ñu nu ñuy fexe ba woote Sëñ Tuubaa it ñu yaatal ko ba mën a jot ci mbooleem adduna bi yëpp, ci réewu jullit yi yëpp, tàmbalee ko nag ci biir Sénégal, fexe ba biir Sénégal yëpp woote bi mën faa jàll. Waaye fexe ba it mbooleem xadaaya, mbooleem mbir yi nga xamante ne xew-xew yi nga xamante ne day xew jamono te nit ñi soxlaa xam lan mooy position wu bi ci ab murid war a jël, ñu fexe ba it jàngat yooye, étudier ko, njàngat mu leer mu tego ci xam-xam, tego ci principe yi Sëñ Tuubaa rëddoon ngir génnee lan mooy position bu wér bi ci murid bi war a jëlee. Waaye fexe ba it njàngaleem sëñ bi ñu fexe ba yombal ko it ba mën a àgg ci amatu naas yi nga xamante ne dañ koy mën a dégg, di ko mën a xam, mën koo comprendre, mën koo jariñoo bu baax a baax a baax, eggale ko ci ñoom. Loolu it ñu ne objectif yooyu it, ahdaaf yooyu, ñu ne ci yii jumtukaay la ñuy jaar ngir mën caa àgg. Mooy nañu fexe ba al maxtutaat al ilmiya allati tataallaqu bi turaas al muridi, moo xam ci jaanib littérature bi la wala ci jaanib scientifique bi ak lu mën doon, nañu fexe ba ñu taxqiq ko, fexe ba bind ko mbind moo xamante ni dafay méngoog jamono, jàngat ko njàngat boo xamante ni dafay méngoog fi xam-xam tollu jamono bii. Waaye ñu fexe ba it nañuy fexe ba di amal ay lëli xam-xam yoo xamante ne it dafay former ndaw ñi ci mbooleem xeeti xam-xam yi, moo xam lu aju ci wàllum science islamique yi, moo xam lu aju ci wàllum science humaine yi ak mbooleem li nga xamante ne dafa soxlaal jamono, ñu fexe ba tàggat ci ndaw ñi, amal ay lëli xam-xam yoo xamante ne daf leen cay tàggat. Fexe it ba bind ay téere ak ay gëstu yoo xamante ne ak ay études yu kawe yoo xam-xamee am niveau lool ci wàllum histoire yoon wi ak xalaatu yoon wi ak la ci aju lépp. Waaye it fexe ba it organiser lu mel ne genre yi ay nadwa, ay débat yoo xamante ne ñu jugee ci école yu wuute ñoo cay dajee waxtaane l'islam ji ñu bokk, waxtaane it ñu mën caa jaarale jàllale woote bi yoon bi. Waaye it fexe ba histoire yoon wi it niñ ko bindee, ñu fexe ba bindewaat ko ci anam boo xamante ne dafay doon anam bu tegu ci norme yi nga xamante ne moom la, moom mooy norme académique, waaye doon loo xamante ne dafay doon genre mawsuiya, doon loo xamante ne dafay doon lu ñu teg ci source yu wóor a wóor, yu dëgër a dëgër. Waaye fexe ba Mbooleem masaadir muridiya yi, moo xam lu aju ci ay xasida wala lu aju ci wàllum ay téere yu ñu bind ci yoon yépp it, ñu fexe ba di yëngu ci wàllum tarjama ko, fexe ba mën ko yóbbu ci yeneen làkk yi nga xamante ne moo tasaaroo ci àdduna bi, ni ki anglais ak français ak yu demee noonu. Loolu it am na luñ ci jot a réalisé. Bokk na ci am na ay lëli xam-xam yoo xamante ne daayira bi jot na koo taxawal, tànn ca thème yu am solo yoo xamante ne traité nañ ko ca. Bokk na ci thème yooyu limaza ixtaarat al muridiyatu at tasawuf al junaydi, bokk na ci al ghurba wa abaaduha al falsafiya wa suufiya, al ghaybatu al bahriya namuzajan, bokk na ci at tarbiya ruuxiya inda Cheikh al Xadim, bokk na ci lamasatun min al xadara al insaniya fi al fikri al xadimi, at taaddudiya fi al fikri al muridi, ahamiyatu al wirdi al maaxuus. Loolu yëpp ay thème la yoo xamante ne daje nañ ci ay lali xam-xam yu am solo waxtaane ko ca. Bokk na ci it ci réalisation yi téere boobu ñuy tuddee Dalilul Xaayir fi ghaybati Cheikh fil Jazair, nga xam ne Sëñ Baara moo ko def, daayira bi taxqiq na ko. Waaye it ay maqalaat ak ay buxuus yu bari yoo xamante ne réalisé nañ ko. Kon loolu yi mooy daayira bi. Daayira bi nag ñi ko tax a jóg mooy ñëpp rek, mboolem ku xam-xam ñor, moo xam ngay ab jàngkat wala ngay ab jàngalekat wala ngay koo xamante ne mën ngaa def sa alal ci yoonu xam-xam, ñoo ngi lay tàllal loxo di la woo ngir nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi nga xamante ne liggéey bu rëy rëy la, am ambition yu rëy rëy rëy. Ànd ak loolu lépp nag ñu ngi am rafet njortu te fas yéene jëf-jëf joo xamante ne jëf ju sell ngir Yàlla, waaye fexe ba li ñuy def lu ci nekk mu ànd ak ay réalisation yu mag yoo xamante ne dafay tege ci ak ibdaa ak fent ci lépp lu ñu dugg. Nga xam ne kon suñu shi'ar mooy at-tafaa'ul ma'a al amali bi ixlaas wal injaaz bi ibdaa. Kon ci gàttal loolu mooy dayra bi. Képp koo xamante ne it bëgg na cee bokk, mën na jokkoo ak ñun ci suñu email fawzulmuti@gmail.com. Naka noonu it ci koo jokko ci gaa yi ku mel ne sëñ Mouhamadul Mourtada wala sëñ Moustahine Ndiaye, incha Allah taala da nga xam yoon bi nga xamante ne ci ngay jaar ngir bindu ci daayira bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di nuyoob islaam wa taxiyatul islaami salaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamee ne jataay bii ñu nekk di fi amalee ndajem xam-xam mi ab bërëbam la. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant ci jéego yu am solo yi nga xamee ne moo ngi koy def ci xam-xam ak ci képp koo xam ne am na relation bu dëgër a dëgër ak xam-xam. Loolu moom ñëpp a ko xam, mag ñi ba ci ndaw ñi, ba ci bët mi gën a tuuti sax jaar ak naa moom jaaruwaay yoo xam ne jaari xam-xam la. Di sant Sëriñ Haaruna Mbàkke, di ko nuyu bu baax a baax, di ko nuyu di ko sant ci kàddu yu am solo yi nga xamee ne jël na ko. Mu mel ne mëntu woon a ñàkk, ndax bis bi dañ ko dara jaalee Cheikh Mouhamadul Mourtada ngir lan jéego yu am solo yi nga xamee ne doon na ko yëkkati di ko def ci xam-xam, di ko defit ci tasaare njàngaleem sëriñ bi. Mu mel ne loolu yi mooy rapport bi am ak suñ mawdu bi nga xamee ne moo lañ doon def tey. Di jaar ci loolu di sant Sëriñ Fallou Boussa Hassan moom mii nga xamee ne loo ko yëgal bu jëmee ci xam-xam rek yitte jum man di am da koy dagg ngir ñëw ànd ak yow ca waar woow yi nga xam ne nekk nga ca. Ndax fi ne nii moo ngi toog ànd ak ñun, waaye bu jógee fii daa war a jàll fële ca jumaa ja def fa muxaadara boo xam ne comme bu mel ne bi mu def fii lay doon. Kon ñoo ngi koy sant ci yaatu gi, di ko sant it ci jàppandal gi nga xamee ne defal nañu ko, ngir xam ne al aalim wala al ulamaawu warasatul anbiya. Kon mën nañoo wax ne nabiyun moo toog suñ kanam di ñu jox loo xam ne moog la yonent bi daan joxe Ñoo bokk yam, ñoo yam kiif kiif. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi ak ci façon bi nga xamee noonu la ko traité. Di sant it mboolem ñi nga xamee ne ñoo doon def, ñoo ko tijjil, muy Sëriñ Mahamadou Fadal Bousso, ak it ñi nga xamee ne ñoo doon def ay taxaw seetlu ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne doon na ko def, muy Sëriñ Cheikhouna Ndiaye Ibnu Jalal ak Sëriñ Mbacke Diop Xodar. Ñoom ñaar ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen beral ak cant ngir jéego yu am solo yi nga xamee ne ñoo ngi ko def ci xam-xam. Thème bi tànn nañ ko, waxtaana nañ ko, waaye nag waxtaan wi yi nga xamee ne jaar na fi, ku ko dégg rek da nga xam ne am na solo lool. Te it ndaw ñi nga xamee ne ñoo tànn thème bi, li nga xamee ne doon nañ ko yaakaar ci Sëriñ Fallu am nañ ko, wax dëgg Yàlla. Ndax man mii gox bee ma nekk di fa jàngale, muy Saaraya, ci dëkk bu ñaan Bajula, ña fa nekk ay mandinke lañ ak ay jaaxanke. Ma wax ak ñoom sax problème la, taxaw bëgg a wax ak kenn, waxi àdduna yi rek problème la, waxuma laa mën a jàlle mission bi nga xamee ne moom mission sëriñ bi. Ndax ba ma fa wàccee rek problème bu mag a mag laa am. Nga xëy ñu lay wax baat yoo xam ne dafa xaw a kiimaane lool. Loolu wax dëgg, képp koo xam ne am na dund na dara ci wàllu yore da koy xam. Képp koo xam ne ab tukkikat la wala muy jàngale ci gox-goxaan yi, faaw mu xam yooyu. Te ba ma fa demee, la ma gën a gis mooy wooteeb sëriñ bi, ña ko fa àggale ñu ci bëri ay commerçant lañ. Te commerçant bu lay jox wooteeb sëriñ bi, da ngay xool gis comportement am, gis jikkoom, mu doy la nga jël wooteeb sëriñ bi. Waaye nag du la ko joxe ci xam-xam, ci jikko la ko joxe, waaye du la ko joxe ci xam-xam. Li ñu war a am nag mooy koo xam ne day boole xam-xam, boole jikko, ñaar yëpp mu boole ko. Bu ko defee boo gisee jikko ji daal di koy naw, sopp ko. Boo jaxasoo ak moom nag mu jox la xam-xam bu leer nañ ci njàngalem islam ak ci njàngalem sëriñ bi. Waaye it lii Sëriñ Mbàkke Jóob Xodar mi doon wax léegi, ñu fexe ba wàllum ruuxaani yegg ñu gën koo fonk. Ndax nit bu la gisee rek sa ruuxaani ya ci la lay gën a fonkee, gën a jaxasoo ak yow. Ndax Sëriñ Murtala ñoo ngi wax ne jamono yi mu daan ñëw Kédougou, ay saltige ñoo fa nekkoon, daan def maanaam njabar goo xam ne dañ ñaan bu neexee Yàlla dana am, bu naqeer Yàlla dana am. Waaye ba Sëriñ Murtala dikkee rek, bañ xoolee comportement am rek, day mel ne daa am ruuxaaniya bu bàyyi ko ci moom, daal di leen di tuuse, ñu daal di injisaab, daal di taqoo ak moom ba nekk ay taalibe. Boo fa demee am na fa ay jaaxanke yoo xam ne ay taalibe lañu, ay murid lañu, waaye Sëriñ Murtala mooy ki nga xamee ne moo leen dugal ci yoon wi. Kon li Sëñ Fallu wax, kenn mënu cee sof da, kenn mënu cee yokk dara, dañuy sof rek. Waaye ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci traitement yu am solo yooyu nga xam ne def na ko ci mawdu bi. Di sant suñuy mbokk, suñuy sëriñ daara ci xam-xam, di leen sant bu baax a baax. Ku mel ne Sëriñ Jiili Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Maymuna, ñoo ngi koy sant bu baax a baax ci teewaay bi. Moom it jéego yi def ci xam-xam ñëpp gis nañ ko. Di sant it Sëriñ Mouhamadul Bachir Mbàkke il Istiqaama, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Di sant it samay mbokk bopp yi nga xam ne teew nañ fi, Mouhamadou Mbàkke Fadal, Salihu Mbàkke Fadal. Waaye it di sant kuréel xam-xam yi nga xam ne teew na fi, ku mel ne Kawaadirul Muridiya ak ñu mel ne al muhadarat ad-diniya bi nga xamee ne Sëriñ Ishaq Silla moo ko jiite. Waaye di sant Soxna Isa Mbàkke ahlu café mi nga xamee ne café gi nga xamee ne doon ngeen ko gis, loolu ci moom la bàyyi ko. Bi mu xamee ne dañuy taxawal jataay bu mel nii, bañ jokkoo ak moom, daf ne café ga moom lépp rek ci man la war, maa koy def insha allahu taala. Sëriñ Daam Sekk, Sëriñ Daam Café moom la yebaloon, mu doon taxawee lu am solo loolu. Waaye di sant Sëriñ Malick Ndiaye mi nga xamee ne moo yebal Média bi tudd Touba Mbella TV, Serigne Malick Ndiaye yebal Serigne Omar Diop, nga xamee ne foo mën di nekk ci àdduna bi da nga mën a topp jataay bi. Waaye di sant ñi nga xamee ne ñoom laa bokkal liggéey bi, ñoom ñëpp ñëw leen di sant, ku mel ne Serigne Moussa Ndiaye, Mouhamadou Fadal Bousso, Khadim Fall, Serigne Saliou Mbacke Jaaxal, Serigne Souhaïbou Lo, ñoo leen sant bu baax a baax. Safar gi ba mu teeroo ba léegi ñoo ngi def thème yu am solo yoo xam ne chaque 3 fan dañ koy def. Biñ ci njëkk a def moo tudd at tajdiid fil fikril muridi, boobu lañ ci njëkk a def. Bi ci des kooku Sëñ Xaadim Fall la ko defoon. Bi ci des moo nekkoon al muridiyatu ususuha wa masadiruha, Sëriñ Saalix Mbàkke jaaxal moo ko defoon. Bu mujj bi nag mooy ittisaau ittilaa'i al-Cheikh Ahmad Bamba dirasatun tatbiqiyatun fi kitaabi Masalikul Jinaan, ku ko defoon mooy Sëriñ Souhaïbou Lo. Kon ñoom ñëpp ñoo leen di sant. Mu mel ne muhaadara bi Sëriñ Fall doon def moo nekkoon miskul xitaam. Ñoo ngi sant ñëpp ak cant nag mënut a jénn cant. Ñoo leen sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu gën a kàttanal suñ muhaadar bi muy Sëriñ Fallu, mu gën koo kàttanal, gën koo leeral ab dëndam, gën a yaatal am xelam, muccal ko ci ndog ba yitte ji nga xamee ne am na ko ci xam-xam mu mën a àgg ba Siin wala ba Indonesia. Yàlla na ko suñ borom def. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. In uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
نسبت بناء الميت بالحق مانعا لبرد ولا خلق ولا عنه ديدن. نويت دوام الذكر والسرور خادما لخير الورى حسين مزين.